Jërë ngeen jëf mbokk déglukat seen rajo Sud FM 98.5. Amaan nañu mbégte rek at fi ñu àddoo ngeen di teewlu si seen émission Loo ci xam. Seen émission Loo ci xam ñëw na rek comme ni ñu koy defee samedi ju jot bu waxtu wi jotee, ñu fas yéene rek àdduna wërngal këpp ci waxtaan yi ñu leen di indil. Léeg-léeg nag ñu dalal fi gan ci léeg-léeg ñuy yittewoo ay leeral ak tamit léeg-léeg tamit askan wi war cee mën a àddu pour wax lañ ci xam ca la ñuy waxtaanee, mu doon léeg-léeg loo ëpp rek daanaka lu soxal li nga xam ne moo di dundu askan wi la. Kon nag comme niñ koy defee rek, dinañ ñëwaat ci waxtaan wi tey, ndaxte nag tey bu ñu jàppee ni daanaka mu ngi nderteeru weer wi la, waaye tamit muy tam rek lu li nga xam ne moo di ubbiteg école. Ubbiteg école nag daanaka weer lañ koy waajal, waaye gis nañ nag daanaka li jëm ci wàllu li nga xam ne moo di bërëb yi ñu jàngee, léeg-léeg ci niñ koy war a yeesalaatee, li jëm ci wàllu toilette yeeg ba ci sax école yu am ndox yeeg yëpp yi nga xam daanaka daal dañ koy bëri di nemmeeku, ba tax ni nag waxtu wi day fa saa wu ñëwee rek dañ si def waxtaan. Jéem dañ doon jéem a jokkoo ak nag sëñ Mbow bu COSYDEP, waaye nag daa jàppandiwul pour rek ci li nga xam ni mooy lañ fa waxtaanee woon, surtout nag rawatina jamono jële ca la ñu waxtaanee woon li jëm ci wàllu daal situation yi jëm ci wàllu lii di nag rentrée scolaire ba ak liñ fa proposé, mesures yeeg yooyu yëpp, xool daal bu nekkee loolee ndax daal daloon na xelu ñi nga xam ne ñoo ca ne ak ñi nga xam ne tamit ñoo ca ñi ciy yëngatu, ba ci sax parents d'élèves yooyu yëpp, ñoom tamit ñu waroon cee addu ci li nga xam ne nag moo di loolee nga xam ne mooy daal mesures yu ñu jëloon pour gën a taxawal li jëm ci wàllu daal lii di ubbiteg école gi, ba ñu bëri sax jàpp ni dañ ko war a yeesalaat, am ñu sax ñuy yëglu ci ay yeneen i bërëb wala daal si ni ki mel. Waaye nag tey jii ñu fas yéene ànd ak ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci waxtaan wi leen, ndaxte nag bërëb yu bëri boo demee daanaka école yi nawet la ñuy wax, waaye nag nawet yi nañ koy bàyyee. Est-ce que 3 weer yooyu la ca tukkee wala sax la ca dalati mu jëm ci wàllu léeg-léeg mu doon ndox, léeg-léeg mu doon loo xam ne daanaka ca bërëb gaanuwaay yi la, wala mu doon yoo xam ne daal daanaka dañ koy bëri di bëri di tamit nemmeeku ci loolu, ba ci sax li jëm ci wàllu li ñuy jàpp ni di annoncé ko mu jëm ci wàllu daal gratuité, wala sax li nga xam ne moo jëm ci wàllu ñàkk daal si inscription yi ñu mën koo yembalal ñëpp ñi nga xam ne ñoo di parents d'élèves yi. Est-ce que léeg-léeg loolu tamit dana mate? Waaye léeg-léeg tamit nga dégg ñoo xam ni daanaka dañuy def neneen, te léeg-léeg tamit du ñu xam fu ñu koy jooyee. Mu doon loo xam ne daanaka daal tey jii moo doon waxtaan wi tey ci boo leen wootee si 33 866 72 35 wala 33 895 83 00 ci waxtaan wi la, ndaxte nag nan la ñu war a taxawee ak tamit li nga xam ne moo di association yi nekk ci koñ yeeg ak yooyu, ñi nga xam ne tamit moo di initiative yi, nit ñi nan la ñu war a taxawee ci seeni gox tamit ci wàllu école, ndaxte nag l' école pour tous la, waaye tamit école boo xam ne dañ ne école ñëpp la tamit, nit ñëpp nan lañ ci war a dugalee seen loxo. Loolu lépp di waxtaan yoo xam ne incha Allah fas yéene nañ ko indi ci 86 33 866 72 35 ci li nga xam ne nag moo di implication communauté bi. Waa école communauté la ñuy wax. Kon nag loolee il faut que tamit ñu xool tamit nan lañ ko nit ñi jàngat. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Waaw, sama sëriñ, Sëriñ Moussa.
Waaw, kooku.
Sëriñ Mor Niang bu Mbacke Bari la.
Sëñ Mor, ñoo ngi lay nuyu, bisimilah.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu fidèles auditeurs yëpp, di ñaan réew mi rek, Moussa. Jàmm ji nga xam ne ñu ngi doon ñaan ci gàmm yi ñu doon def yëpp, yal na ko Yàlla tasaare ci àdduna bi yëpp.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Alayhi salaatu wa salaam. Nga ñëw ci mbirum éducation bi, njàng mi ak ouverture yi, ak également man ndox mi nekk ci école yi daal laa xamul nag moom. Yan matukaay lañ ci war a jël? Maire yi war nañoo génn wane seen bopp. Xanaa boo mënul faj yenn yi, defar ay télé yooyu, xanaa école ak ay banc ak yooyu, xanaa maire yi war nañoo génn ko. War nañ leen a sentir de ouverture de classe bi. War nañ leen a sentir laa la wax. Tous les communes nag, je dis bien. Nañu génn wax ci ndox mi, génne leen. Yow diggante Diamaguène Sicap Mbao, dama lay limal rek. Fi nga xam ne ni actuellement ne ndox maa nga fa te man benn doomu aadama du ma wet. Diamaguène Sicap Mbao, Fass Mbao. Ba ngay dem ci Caaroy Kaw, ba di egg Soxna Maam Jaara fële ca Tëli Karom. Ku ne xam na ne am na ay chantier yu fa nekk nii, mais seen bassin ba gis nga ndox ma na mel ak ñax ma, Moussa. Ñax ma ba léegi mënuñu koo génne.
Moo ci fan?
Diamaguène Sicap, Tëli Maam Jaara ba am na benn école bu fa nekk noonu.
Waaw. Kalasans, waaw, Kalasans. Xam naa école bu baax.
Waaw, ñax maa nga sa biir. Soo ñëwee HLM Kër Massar yi, waaw, ba ca jumaa ji ngay dégg unité 4 ba 5 ba 6. Ba ngay egg cité Sotrac ba. Cité Sotrac ba mooy ba ca kaw na le.
Boo nga wutalee camp gendarmerie.
Waaw.
Ndox maa nga fa fekk tel ak ñax mii may wax ak yow nii, ñaxum nawet bi ma nga fa fekk tel. Donc nañu génn. Nañu
Mais justement, on veut des solutions, mais c'est vrai que constat bi gis nañ ni yooyu yëpp am na jafe, mais nan la ñu war a taxawoo pour que école, suñu ne école de la communauté, pour ñëpp dugal seen loxo, mais ku nekk tamit war ñu mën dugal loxo naam sax bu nekkee ñee tamit léeg-léeg sax ñoo ngi traîner si seen mesures yi ñuy jël.
Dama ne Moussa. Booy tàllal am gox bañ jox la ko, da ngay ciy waslu ak ba fara farlu ci. Alxuraan sax bi mu waxee bi mu Moussa bi Yaxya génne doomu Zakaria bi, def na ko yaa Yaxya, ba mu xool ko mu ne ko xuzil kitaaba bi quwwatin, téere bii nga yor ni boo farluwul doo ci xam dara. Moussa, nit ki bu ñu ko joxee maire yi day farlu di sant nit ñi, xool li ñu ko dénk lan la. Parce que dañ ko bàyyi ñëpp jox la ko. Kon na nga génn fexe ba nit ñi sentir la, nga génne ndox mi. Heure waroon naa fekk tey ñu def ay commandes yu bari. Classe yi bees. Gis naa ci nag ay chantier. Man suma xam taala rek tax dugg naa ay école yoo xam ne ña ngay defar chantier yi. Dem naa ba Kër Massar ca kaw, fu ñuy wax Daaru Salaam. Bu ma fa yegg gis naa fa école yoo xam ne ña ngay yokk classe bi.
Waaw.
Man Mor Niang laa tudd. Man Moussa, ku def loo xam ne ni su ma ci tegee sama bët dinaa ko jàllale ci rajo yëpp bu ma Yàlla mayee kattan. Gis naa leen ci seen école yi, ñu ngay école yi gannaaw dafa xatoon, yokk nañ classe yi ci biir. Gis naa maçon yaag yëpp ñu ngi ci biir di yokk classe yi fii ci Kër Massar booy dem Tivaouane Peulh. Parce que man tooguma, dama yore caméra vidéo dox dem di xool xew ci réew mi. Dégg nga lim la loolu la ñu doyee maire, mais duñ la gis guddi, duñ la gis bëccëg. Beneen bi des, ndox mi Moussa, buñ ci waxul ba ndox mi génn dëkk bi, gone yi duñ dugg bu tey jàng tey.
Jërëjëf.
Te loolu mooy yim laaj yëpp. Gisoon naa état bi génne woon xaalis, mais xaalis bi moo dul egg ci askan ci base bi ci suuf. Xaalis bi du fa egg, ay responsable ñoo ko jël ngar daajoo ko ba ci ñu ci suuf la liggéey ba ñu taxoon ñu génne ko du fa egg. Loolu tax jafe-jafe yi am ci école yi. Nañu génne xaalis bi jox ko nit ñi, ñu jël ay camion, ñu mën ko ndox mi jële ko fi ba pare jël suuf si bees sax ñëw sëkk ko foofu ba xale yi am fu ñu jaar.
Jërëjëf.
Te ñu moytu ko jaan ak Kër Massar fii moom ay jaan moo fi nekk.
D'accord.
Ay jaan ñoo nekk fii ci seen buntu classe yi nii ak seen école yi ak seen nu tëddi seen mbedd yi nga gis ni élèves yi di jaar di dugg ci école yi.
Absolument.
Bu ñu béyul ñax moomu. Te ku ne xam ne ñax moom lu ne mën na caa génn.
Très bien.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi nag.
Amiin.
Ouverture de classe bu ànd ak jàmm.
Amiin, jërëjëf mbokk mi ci intervention boobu. Ñu jël keneen ci ligne bi ci 33 866 72 35, waaw, wala 33 895 83 00. Kon nag ci li nga xam ne mooy ci ubbiteeg école gi, nan lañ ci war a taxawoo ba élèves yi mën a jàng ci année bu mucc ayib, naam sax bu nekkee jamono déggoon ñi nga xam ne ñoo ñeel ci maanaam société civile bi yëngatu ci wàllu njàng mi la ñuy yëkkati woon seen kaddu rek pour ñu am benn année bu apaisé, maanaam boo xam daanaka bu am dal lay doon lañ ci séntu. Ndaxte nag jàpp nañ ni at wi boo moytul atub politique lay doon, te loolee tamit dana moytu, dana indi boo moytu mu indi gàllankoor ci njàng mi tuuti. Waaw, loolee tamit mu doon loo xam ni ñoom tamit ñoo ngi ko doon daal dànkaafu ñenn ñi ñu ci tamit war a taxawee. Maaleykum salaam, ku baax.
Alxaaji Moussa Thiam.
Naam.
Ibrahima Diop moo ko wax.
Waaw, sëñ Ibrahima, bisimilah.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu ñuy topp yëpp.
Jërëjëf sëñ bi.
Alxaaji Moussa.
Naam.
Man moom saa yu ma déggee ñu wax ci wàllu njàng yi sama xol lay jeex, waxoon naa ko fi def naa.
Du tax loolu?
Nga boo ko xam nga lu tax? Ñaar ñoo fi nekk. Ki jàng tubaab ak ki jàng franco arabe. Ak ki jàng alxuraan karim. Am na franco arabe yoo xam ne tëj nañu, dañuy tijji ñoom tamit.
Waaw.
Man dégguwuma kenn jooyal leen.
Ah.
Dégg ko ma ko parce que ba ñuy jàng tubaab lañu wax ni.
Waaw. Mais ci dogal yi ñu jëloon, sëñ Diop, si dogal yi ñu jëloon mooy waxtaan bi premier ministre sekkoon ak njàngalekat yeeg yooyu ca waxtaan wala ca jëm ñaajo, bokkoon na ci ponk yi pour daal ñu gën a taxawal tamit li jëm ci wàllu li nga xam ne moo di jàppale ñu war a jàppale ci daara yeeg yooyu.
Fuñ ci toll léegi?
Ah, moom la ñuy laaj de.
Place daal di xëddeen comme bu fekkee lañ koy wax.
Ah waaw.
Man de gëmmu ko woon sax nag.
Mais est-ce que yaakaar ngeen loolu dina am? Ndaxte nag loolu bokk na ci loo xam tamit ñoom seen droit la, ñuy yëngatu ci wàllu daara tamit.
Dafa war a am ndax ci réew mi la ñu bokk.
Waaw.
Mais état bi mën nañu ci boole. Mais man état bi lépp lu wax ci njàngum daara wala alxuraan wala franco ma gëmmu ko.
Ah, de borom ñi yëngatu ci daara yi, doo bàyyi ñu wax ko ba mu leer ni ñoom la ñuy dund, parce que léeg-léeg borom daara yi.
Jàng ba xam ni Ci daara laa jóge.
Waaw. Waaw, non, mën nga jóge ci daara, waaye nag ba nga jógee ci daara ak léegi, xam nga coppeetu yu bëri mën na am. Borom daara yi ñiy yëngatu ci daara jamono yi, ñoom mën nañ ko wax su nekkee nag jafe-jafe dëgg-dëgg ñu ngi koy dund. Ab antenne bi ubbeeku na, ñu xam.
Léegi ñu jàng tubaab moom, ñoom waxuñu sob, ñu leen waxal ñoom. Ñu jàng tubaab ñu leen waxal de, déggoo ñu wax fenn ñoom.
Waaw, ñoom de seen mbir moom.
Ñu ngi leen jooyee, kenn di déggoo ñu jooy, ñu leen di jooyal.
Waaw, walaay seen mbir moom macha Allah moo tax.
Léegi ñu jooyee ne nañ jooyal ñi rek. Comme ñoo bokk réew mi.
Dëgg la, waaw.
Man foofu laa waxee.
Dëgg la.
Sénégal ñu ñëpp ñoo ko bokk, ku ne fi am droit.
Ah waaw, ci lu wóor.
Waaw, buñ ko doon séddoo ñi ñëpp ñooy tollool. Kon nañ yemale mbiri rek.
Dëgg la kay, waaw.
Ba mu déggee ñu ah.
Njàng moom fu ñu mën a compalee ca l'école ba na war a compal ñële tamit ñu mën a ñëpp ñëpp mos ca, waaw.
Kay, Sama dama bëggoon sax école tubaab yi mu am jàngalem diine, mais amu ko. Amagu ko de wala?
Déet.
Pourtant ñi fi jàng genn wàll gi yëpp ay jullit lañ. Ay doomu jullit lañ. Léegi nga jàng ba sore sori lool ci kaw, waaye alxuraan jàngoo ci day en tant que ab jullit. Ñu nga waruñu ko nanguñu.
Waaw, xam nga choix la rek, bu la neexee yow tamit. Xam nga
D'accord naa, mais ku soit ñu buñ ko fu fa amoon tey am ñu ko soit. Mais amu fa. Fa amoon tey am ñu ko tànn, ndax am ñoo xam ne bëgg na njàng lu mu jënd seen école te amu ko fa. Mais soxla nañ ko. Ñu tëddee njaaxaanaay daal, ñu tëddee njaaxaanaay.
Dëgg la, ku baax.
Waaw, man moom daara yi laa ànd ak Faram ndax man foofu ñoom laa fare man.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Diop.
Waaw, man la ziar baax.
Mais nan ñu mën a def ci gëx ngeen dëkk pour mën a maanaam école yi ni ñu askan wi ni ñu mën a dugalee seen loxo pour defar ko, parce que tamit loolee su nekkee tamit léeg-léeg nguur gi seen intervention daa tële, askan wi war nañ see mën a dugal seen loxo de. Moom déet.
Loo ci mën nga def ko.
Waaw.
Ku ne nga mën rek. Ku ko taa bi may bu ne nga liggéey sa réew ci diggante boobu rek. Ku ko mën.
Dëgg la, jërëjëf.
Doonte yëkkati benn ban teg fële, wala yëkkati benn moor teg fële.
Waaw.
Ndax nit ko nam mën a ca la mën a liggéey.
Dëgg la.
Ci kàddu, ci ref kàddu gu rafet, ci jëf, ci lépp rek.
Wallaay.
Ci peel wala leneen wala bale, bu xeeb dara daal.
Jërëjëf Diop.
Yal na Yàlla defal ñu barke.
Jërëjëf sëñ Diop ci intervention bu ñu jël ñeneen ci ligne bi ci 33 866 72 35 wala 33 895 33. Ñu jël kenn ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Moussa Thiam Sarr.
Naam.
Barka Diop Sarr 93 point 2.
Ah Barka, bisimilah.
Ñu lay siyaar, di siyaar waa Pikine yëpp.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di siyaar sa technicien, siyaar Baye Omar Gueye ak jigéenu Sud FM yi ñoom ñëpp.
Dëgg la DG, waaw.
Ak sunu ustaas yi. Moussa, Sud FM day rajo boo xam ne dafa familier quoi. Waaw, ba si auditeurs yi.
Oui.
Moo tax muy demee nii rek.
Dëgg la, oui.
Mais ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam nga ku yeewu heure yi di déglu sa émission te kenn kiiwu si. Danga see war a wax loo xam.
Waaw.
Moussa, émission bi daaw daa mel ne ñëwoon na.
Oui.
Waaw, te à chaque fois résultat tamit même chose.
Déedéet kay.
Daaw demoon nan ba ñuy wut ay vidéo classe yoo xamante ni xale yi si ndox lañ doon jànge. Vidéo laa gis nag, gisuma ko jaaxaran. Mais tamit Dakar rek du Sénégal quoi, Alaaji Moussa.
Absolument, oui.
Dakar rek du Sénégal. Te ministre yi à chaque fois dañuy concentré wu si Dakar. Visite yi ñuy dem école yi gën a luxe la, ay fils à papa yi ñoo fay jàng, mais deuxième classe bi troisième classe am na Sénégal.
Waaw, dëgg la de, waaw, loolu de dëgg la moom.
Bu ñëwee fii comme commune bii ma nekk, département de Rufisque bi, ay Sangalkam, ay Tivaouane Peulh, ay Niague, ay Niakhurab. Wallahi Moussa, sa yaram day daw. Dañuy Dakar lan bokk ah.
Dëgg la.
Région de Dakar la nekk. Mais comme si yaa ngi nekk ay Dakar, ay 100 kilomètres de Dakar.
Oui.
Élèves yoo xamante ni ñoo gën a sonn waa Dakar, dañuy dox ay 2 kilomètres. Te waroon a mën a am ab bus boo xam ne sax maire ba wala collectivité locale bi wala ña fa nekk sax danañ leen ko dimbalee, mais non.
Oui.
Ab bus tey jënd ay oto 50 millions wala 30 millions. Yow askan wi la def tey ngay dara nga leen di seetaan laa sunu politique yaa problème, Alaaji Moussa. Xoolal lu mel ne démb Alaaji Congaan émission am. Les DG bële wax ministre de transport la waroon. Pourquoi affaire yi ñoom bu jeexee ñoom du ñu taxaw rendre compte, wax lii wax laa, mais à chaque fois ñi ñuy dégg mooy ñoo nga xam ne sax occupé wuñu poste yi, maîtriser wuñu affaire yi carrément.
Non, mais dafa war a jeex, Alaaji Moussa. À chaque année nag xoola même chose. Jàng bi bala moo ñëw, classe yaa ngi mbënd. Jàng bi bala moo ñëw, ñu ngi xalaat grève dana am wala te jàng mii ren. Alaaji Moussa, gaw ma mu dem. Parce que 5 mois yii fi des yëpp campagne ak politique la gars yi nekk. Ñu ngi ci parrainage bi. Xale yi ñu leen di sacrifier. Te jàng Sénégal gi da ngay gis xale bu dem ba CM2 mënta bind turam. Mënta làkk. Parce que lan moo ko waral? Portable yee leen di indiqué. Léegi da ngay bëgg a bind Moussa Thiam, def M rek mu bindal la Moussa. Doo chercher les lettres. Ce sont tous des nullards. À chaque fois dañuy wax ne ñoom ñu ngi injecté xaalis bu bari ci njàng mi te gisuñu ci dara. Lii mieux vaut ñu gëstuwaat beneen côté, Alaaji Moussa. Xoolaat xale yi nu ñu leen di jàngale. Élève bu jàng ba CM2 mënoo daaj ban wala mënoo daaj keesu condamné laa yaa problème. Yooyu lañ leen war a jàngal. Ñu génnaale tuuti métier, mën a wiise sax ay vis wala ñuy defar ay petit truc quoi. Mais jàng bi Sénégal, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, man tëpp na mërë ba léegi laa jàngoon, mais xale yi dàqu ñu maa jàng, Alaaji Moussa.
Absolument. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf sëñ Sarr. Ñu jël keneen ci ligne bi su nekkee. Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Sama sëñ sama turandoo Moussa Sibi la Tëngéej, na ngeen def?
Ñoo ngi lay nuyu ku baax. Moussa Sibi, bisimilah.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, na ngeen def?
Santam de la Tondo.
Man de damay laaj réew mi lan moo fi dox lay laaj man. Du daara du école, dara doxu fi lu dul dara doxu fi lu dul kaso yi ñoo fi fees dell ak armée bi. Ñi dee nañ ci géej gi, ñi Macky Sall fekkal na leen, ñi amuñ fu ñu jëm. Kaso yi fees nañ dell, waaye na ko leer na ko Amadou Ba moom muy proposé nit ñi.
Waaw, non, c'est loolu du thème politique bi, du suñu bàyyi leen ak seen politique yooyu bu ci kanam. Ñun nañu régler suñu problème école yi ba pare. Après surtout politique jotee nag ñu dem régler leneen.
École yi mën na dox, école yi nit ñi war nañ ko école yi. Waaw, baal ma, école yi nit ñi war nañ ko defar. École yi gouvernement bi ko war a moo ko war a defar. Moo doon jox suñu budget, jox suñu xaalis. Ñoo war a defar, ñoo war a defar. Defaruñu. Dëkk école yëpp a fees dell ak ndox ak kër yeeg dëkk yëpp a fees, kenn jéemu ci dara. Macky Sall jéemu ci dara. Moom projet bi yëpp mooy tëj Ousmane Sonko, moo doon projet amul benn programme.
Waaw, mais justement école bi fu mu ne nii, est-ce que école bi tamit askan bi yow war nga si mën a dugal sa loxo, parce que école bi tamit sa doom a ngi ciy jàmm.
Ak yëpp waaw. Askan wi jëluñ seen xaalis, askan waruñoo jël seen xaalis di ko def ci état bi, di ci école état bi moo ko war a defar, nañ waxante dëgg.
Mais citoyenneté luñ ci wax ci maanaam nga jël sa do.
Li ci gën de li xaalis bi ñu jël di ko yàq, xaalis bi ñu jël di ko yàq, di ko pasar pasare, ah di jël ay avion ni
Kon yow jàpp nga ni ñoom école, sëñ bi nañu dégloonte, kon jàpp nga ni école daal du seen priorité, njàng mi du seen priorité.
suñ période ñun ñëpp. Man sama doom alxuraan la jàng, am nañu jàng France.
Ah, mais ñoom lu ñuy annoncé, lu ñuy annoncé li ñu cey def nag.
Liñ ci annoncé di ko ci def mooy ni ñu annoncé def ko ci mbënn mi rek, def 750 milliards fee 45 milliards, feeñul fenn, kenn gisu ko. Seen compte daal fees na dell, ñoom Macky Sall ñu àndal, seen compte fees na dell, waaye nit ñi ñoom gisuñ ko fenn, fenn feeñul fenn.
Jërëjëf.
Ngeen baal ma, ngeen baal ma jërëjëf.
Jërëjëf mbokk mi, waaw, si intervention bi la ñu xaar keneen ci ligne bi ci 33 895 83 00 ak 33 866 12 72 35. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam tula.
Alaaji Moussa.
Waaw, kooku la bool bool.
Ah, wolof dañ daan wax koo namm namm na la, waaye kii daal kenn kenn namm kenn ki rek.
Ah yow voilà, tool yi la téyewoon wala?
Déedéet, ligne bi de ci la bokk.
Ah déet waay, yéeme na kon.
Léegi daal.
Waaw, bisimilah.
Waaye ak tool yeeg màggal geeg yëpp rek.
Màggal geeg waa jamono yi tool yi lépp ci lañ, tool yi lépp la.
Waaw, lépp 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 ci lañ bokk. Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Lépp ci tool yi la. Ñoo ngi lay fay.
Di la baaloot àq, di la baal àq.
Baal nañ la, baal nañ leen.
Di nuyu say auditeurs ak auditrices yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu suñu xarit soppi Sénégal Alaaji Boy Diaw, sëñ Mamadou Dieng.
Jërëjëf.
Di wax tam ne grand Birahim gëj nañ koo dégg de.
Waaw, tonton Birahim moom de gëj ñu ko dégg trop.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay way.
Di ñaan xew-xew yi ñu génn yëpp lañ ci ñaan ci wax yow yàlla ko yàlla sotti ci réew mi.
Wallaay, amin amin. Allahumma amin.
Di jaajëfal Baye Omar. Gis nañ taxawaay bi tam, wax dëgg yàlla am na solo baax.
Wallaay DG waaw.
Ñuy waxtaane nag lu am solo, mais man daa am tey fu ma doon laaj ba xam mën na nekk wala mënul nekk, muy programme mu njàng mi, waxtu wi muy ubbi,
Waaw.
est-ce que mën dafa mënul sensé wala mën na sensé? Parce que dama cee seetlu loo xamante ne ñenn ñi handicap la ci ñoom ba egg lool, doonte ñoom daa mel ne amuñu bàjjan ci réew mi. Te it gouvernement bi ci boppam gis naa mu koy andil problème, muy di ubbi nawet di tëj nawet.
Waaw.
Parce que dama gis tey doo demee ci àll bi, ñu nekk tey ci ndëkk boo xam ne dañu ne ñu ëpp ci monde rural bi lañ dëkk.
Waaw.
Ñun dañoo bëgg xale yi di jàng, te ñooñu yàlla dogal na amuñu salaire, amuñu dara, lañ am mooy bay.
Fii ñu toll temb, ñu nekk ci digg nawet. Toll ci buddet, góobaguñu, déqeeguñu, naafaguñu. Waa ji élèves yi mu am yépp, ñetti doom yu góor la am, ñëpp ñu jël ko yóbbu ko école. Te mënta ñoo mënuñoo ñàkk bañ a dem école, naka lay def?
Waaw,
Mooy handicap méttee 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 andi na ko.
Cey.
Léegi beneen bi ci des tam, gouvernement bi am nañ problème mu ndox.
Waaw. Oui.
Chaque jour saa du ñu ubbee école, ñu ne ndox mi, ndox mi, ndox mi, ndox mi. Te dama gis ne chaque jour ñun suñu réew sàmbee ci loole lay nekk, nit ñi duñu am ndox, tool yi jeex na. Waaw, léegi programme boobu est-ce que mënuñu koo sensé pour léegi école du ubbi sàmbee?
Ah waaw, xalaat la ba tey ñoom mën nañ ko xoolaat de, borom xam-xam ci jëm.
Parce que tam dama jàpp rek ne programme la boo xam ne ay nit ñoo ko fi teg.
Waaw, mën nañ ko soppi.
Jamono yi ñu ko fi teg booba école noor la doon ubbi. Dem nañ ba situation bi egg na foo xamante ne su nawet jotee ñu ne école yi fees na dell. Te baykat yi itam loolu handicap la, handicap bu méttee métti la ci ñoom. Ma jàpp ne boroom xam-xam yi nag wax dëgg yàlla war nañoo mën a toog xalaat ci loolu ba xam système bi mën nañ koo susi wala du fekkee daa mel ni weeru koor nag nga xam ne kenn sañu koo laal parce que comme moom comme ab andi kamoon taaw day wax ak yow moom day wax lu mu xam.
Waaw. Waaw, dëgg la de.
Du fekkee dañ leen koo jox mu mel ni weeru koor te sañuñu koo changé, su boobaa nag ñu xam ne lii kenn du ko laal.
Waaw.
Mais su fekkee ne ay boroomi xel ñoo ko defan te defal ko ay nit mu dem ba am ay problème di ci am problème di ci am, mooy su école bi ubbee nit ñi duñ mën a dem ci école bi ngir ndox mi. Xale yaa ngi bàyyi seen tool yi muy yàqu ngi dem di jàngi.
Waaw.
Te am nañu weer woo xam ne suñ ca toolee su ko école ubbee ndox du am, école tool yi tëj nañ. Mais Moussa, lu tax loolu nag duñ ko def débat?
Waaw, le débat la parce que actuellement la réflexion ouverte.
Waaw, nañ ñu ci andil ñu def ci débat.
Waaw, kon nag borom xam-xam yi, waaw, borom xam-xam yi, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, nañ ñu ci andil ñu xalaat ci. Noo ngi ñaan jàmm ci réew mi di ko ñaanee di ko wax ne li ñuy xalaat moom njàng mi day daanañ gis mu am ay jafe-jafe.
Waaw waay wallaay.
Ren nag li ci ñëpp yaakaar yàlla bu mu ci am, waaye yaakaaruñu ne dina defaru ren, ndax ñaar moo ci nekk.
Mooy. Waaw.
Mooy li ci nekk lépp parce que am na ci ñoo xamante ne ñi yore te war a doxal duñ ko tal ndax daa am lu ñuy wut.
Waaw. Waaw.
Ñi koy ñiy wut itam di ko sabootee ngir daa am lu ñuy wut.
Est-ce que
Pour est-ce que kon dina baax?
waaw, dina yéeme at wi.
Man moo tax mu xam a jaaxal parce que fii may wax ak yow xañ leen bokku loolu sax bokku ci, waaye gis nga baykat yi fii ñu toll 3 weer wala benn weer moo des ñu war a toll ci xam fan lañ jëm.
Ma yéeme na, yéeme na. Wallaay ndeysaan.
Fi mu ni ñuy waxee victime lañ, amuñu bàyyi.
Est-ce que
Ki leen yoroon dem na.
waaw.
Loolu naa sax ko fa jóge ba dañ ko war a remplacer, waaye baykat yi moom ki leen yoroon bi mu fa jógee ba nëgë ni kenn tuddatu leen parce que ñoom moom nee naa amuñu bàjjan.
Wallaay wallaay. Ah. Cey.
Xanaa Moussa Thiam ak Sud FM nekk suñ bàjjan dimbale nu taxawunu, mais ñun li mu li ñu li ni ñu askan bi seetaane Moussa, ni ñu politiciens yi seetaane, ni ñu journalistes yi seetaane, te baykat yi nekk loo xam ne koo wax ñu ne mbay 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 mbay.
Cey. Mbay mbay.
Ñu toll fii ñu toll nga xam ne luy tolloog 2 weer li ñu bay lépp da ñor, ñu am yaakaar lu fu nit jógee balaa jant be ñu sensé ko. Ñu tey ñu nekk foo xamante ne amuñu kenn ku ñu yilif. Moussa, am nañ problème.
Ah, yéeme na.
Wasalaam.
Yéeme na. Kon nag ba tey plaidoyer bi am na solo ci li nga xam ni teg na ko. Kon nag réflexion bi est ouverte, waaw, ci li nga xam ni moo jëm ci loolee mu proposé ni ñi ŋànk mbir mi nañ ci xalaat. Waaye tamit li nga xam ne mooy nu ñu war a taxawoo tamit béykat yi.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Moussa.
Naam.
Diop, na nga def?
Diop, bisimilah, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di leen nuyu, di nuyu auditeurs yi, di rafetlu liggéey.
Ñu ngi lay fay, jërëjëf.
Waaw, di waxati système bi rek, xam nga waxati waxoon nañ ko fi, waxati ko at mu jot moom la ñuy wax. Moo lay xamal ne ñun avancé wuñ, dañuy reculer.
Waaw.
Te am na loo xam ne mbiru état la. Man d'accord ma nga naan ndax ñun dañ ci war a dugg suñu loxo. Waaw, état am ay ministère am, ñu wate ay budget, ñu war a liggéey affaire école yi. Ñun luñ suñu yoon ci loolu? Ñun luñ suñu yoon ci loolu? Ñun lu dul ñun bu inscription jotee ñu inscrire suñu doom. Da ca des nag état moo ko war a toppatoo. Parce que école yi taa depuis combien d'années école yi di taa? Ah, depuis combien d'années école yoo xam ne mi ngi taa, école yoo xam ne amul douche, mais dafa ñaaw. École yoo xam ne xale yi bu ñu demee sax bu ñu bëggee jëfandiku amul fu ñu jëfandikoo, wala école yoo xam ne amul ndox.
Ouais.
Ñaati abri provisoire moo fi ne.
Ouais.
Pendant ce temps ñu ngi jël ay milliards di ko dugal foo xam ne amul ñun benn njariñ, à des fins politiques, politico-politiciennes. Loolu la ñu war a dénoncer, parce que alal ji sunu alal la, sunu alal la ñuy taxé di ko mooy budget bi. Yenn yi dañ koy lebet, ñun ñoo koy fay, ñoom bu ñu fi jógee suñuy doom ñoo koy fay wala suñuy sët.
Absolument.
Kon nag ñun ñoo leen war a exiger sunu alal ñu dugal ko fañ ko war a dugal, njàngam yi baax ñi lépp ñoŋ ba nga xamante ni ci nekk ci chaque année ñu def émission di répéter les mêmes choses. Nañ joxoñ état baaraam, nañ joxoñ duut baaraam état, moom moo liggéeyul. Ay fonctionnaires yoo xamante ne c'est des milliardaires, kuñ ko teg Fonctionnaire bu yor ay milliards, xaw la alalu sàcc la.
Waaw, non, c'est Non, c'est le domaine.
Fonctionnaire salaire may.
D'accord.
Ay milliards.
Mais non, d'accord naa Diop si yow li nga wax yëpp, mais c'est-à-dire ñun actuellement ce qu'on veut trouver mooy justement nan la ñu war a def ba li nga xam ne mooy tamit communauté bi dugal seen loxo ci njàng mi, parce que tamit c'est l'école de la communauté.
Dugal comment? Dugal comment?
Mais man maa koy laaj. Man maay laaj.
Dugal ñu jël suñu xaalis. Yow Moussa, yaa ma gën a Sénégal bi sonn. Nit ñi dépense la ñu tal. Nit ñi dañuy gobar jaay. Léegi Sénégal benn lekk la ñuy lekk. Wala bu ñu teg toggee añ ci la ñuy tiba reer. Léegi sax ay dégg naa dañuy jënd ruy ak xaw ma fond. Dégg naa sax léegi dañuy jaay ay ñuluk ñuluk ñuluk.
Loolu yàgg na de. Waaw, loolu yàgg.
Dañuy jaay ñu léegi da ngay dem jënd ñuluk.
Waaw.
Pour kii. Waaw, kooku lan lay dugalee ci loo xam ci école bi? Sunu doom yaa ngi nii di jël géej gi di dee ndax amuñu liggéey, amuñu suñu espoir, amuñu dara. Ñi ñu leen rey, ñi tëdd nañ ci kaso bi. Lan nga bëgg population bi def? Mais nag état bi nga xamante ni moom la ñu war a def suñu budget kay, mais ñoom la ñu war a exiger li ñu war a def, ñu defal ñu ko. Loolu mooy yoon. Mais nit ñi am nañu talal nañ leen leneen lu dul nekk naa dañuy dugal seen loxo ci njàng. Xanaa bala nga dugal sa loxo ci njàng am loo lekk. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, Diop.
Père de famille yaa ngi, yaa ma gën a xam ne xew Sénégal, nit ñi dañoo sonn. Père de famille yi dañu retraité nañ. Da ngay retraité ba pare, mais doo mën a noppalu ndax sa doom yaa ngi nii, amuñu liggéey, amuñu dara, nga continuer daw dépense jëmale kañ? Nga bëgg ne ko jëlal sa loxo, jëlal dugalal sa loxo ci école. Ana politiciens yi, ana ñu yore réew mi, milliards yi ñu yor, fuñ ko jële? Ñooñu tuut baaraam ñooñu. Ñun nous avons tous les ressources naturelles yoo xam ne mën naa développer suñu réew. Li jóge ci suuf foofu, li fi jóge ci or, li jóge foofu ci phosphate, li jóge ci zircon ak yooyu yëpp. Ana alal jooju? Pendant ce temps y a des fonctionnaires yoo xam ne ay milliardaires, dañ lay jox benn poste nga nekk milliardaire, mais loolu la ñu war a dut baaraam. Alal jooju ñuy jël di ko dugal fi ñu ko war a dugal. Nga gis benn waay boo xam ne ñu ne sàcc nañ ci këram presque un milliard.
D'accord. Waaw, yooyu c'est un autre débat. Diop, waaw Diop.
Waaw, mais li may bañ, may ma tuuti rek.
D'accord, c'est-à-dire
Li may bañ mooy nga ne population
Non, non, Diop, defal nag, man maay poser question. Defal nag Diop, defal nag maay poser question, c'est-à-dire dama bëgg aussi ñu trouver des solutions, parce que bu nekkee ñee tële nañu, mais au moins ñun mu ñoo bañ a bàyyi école bi ndax say au moins yow tamit en tant que citoyen di nga mën a.
Yow daal bu fekkee yor nga. Bu fekkee yor nga taamoo leneen loo.
Mais du question yor rek, mais question même sax sa doole mën ko ci def. Initiative, hein.
Parce que man mii.
Initiative citoyenne am na. Am na association yoo xam ne moom mën nañu jël seen doole organiser wu dem du bayal école bi. Am na ñoo xam ne tamit mooy collectivité territoriale tamit mën nañ si dugal seen loxo, ñeneen ak ñeneen, am déet?
Waaw, mais collectivité territoriale, c'est normal, mooy état, collectivité territoriale.
Ouais, mais c'est un démembrement de l'état.
Les communes, les kii la. Mais population, voilà, mais population bi kay laay bañ ñu leen di laaj. Man dëkk bii ma nekk nii, dëkk yi civilisé yi nga xamante ne seen alal kenn du ko sàcc, école baa ngi dox, lépp a ngi dox. Seen école yi taawul, ñu ngi jànge nawet ak noor. Fi mu nekk nii fii li muy taw Sénégal du ko taw, te buy taw nit ñi dañu yor seen parapluie dem jàng. Mais parce que école yi amul du taa ndox, te am nañ seen assainissement bu nga xamante ne ndox mi lu mu bari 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 bu yàggee ndox bi day Taw du leen tax a dugg naan comme Sénégal.
Absolument. Absolument.
Parce que démb dégg naa dafa taw ba ñu ne ñu bari liggéeyuñu ndax lan? Inondation, ndax ndox mi mënul dem. Mais loolu du ay caaxaan. Depuis combien de temps? Depuis 60 ans d'indépendance ñu nekk ñu toll situation bi. Chaque année yow Moussa nga def émission, ñu ngi leen di sant ci li ngeen def, parce que yéen seen devoir ngeen di doxal rek. Mais état bi nga xamante ne moo war a récupérer li ñuy wax pour mën a teg réew mi ci yoon, ñoo ko deful. Li leen intéressé mooy politique politicienne ak lu mën a yàggee ci réew mi, jël suñu alal di ko ñu jaaj di ko tappale. Loolu la ñu war a duut baaraam.
Merci Diop.
Maa ngi jégalu Moussa.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm sant. Ñu mën a jël keneen ci ligne bi ci 88, non, 33 866 72 35 wala 33 895 83 00. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kooku?
Man a Xaadim Mbengue, Mbàkke Bawol.
Waa Xaadim, bisimilah.
Ñu ngi leen di nuyu yéen yëpp nag, di nuyu technicien bi.
Ñu ngi lay fay lu bëree bëri bëri.
Tey waxtaan nga ci secteur boo xam ne xam naa ne Sénégal moom mun na xoolee secteur yëpp am problème, waaye surtout nag éducation nationale. Ndax éducation, bi ñu commencé di wax naan quota rek la éducation commencé yàqu.
Waaw.
Éducation bi ñu commencé ne ren bi ministre bi leen ko may quota, chef religieux bi leen ko may quota. Éducation commencé yàqu.
Quota.
Waaw, xam nga jàng dañ koy koo xam da koo bëgg, day am koo xam day am at la man kat jàng damaa bëgg a nekk jàngale. Kii ne damaa bëgg a nekk médecin, kii ne damaa bëgg a nekk def militaire ci sama réew.
Waaw.
Loolu mooy bi boobaa.
Du li nga am na solo, doo tax taxaw tuuti ñu mën la dégg bu baax, ndaxte réseau bi day daw ak a ñëw.
Dama ne. Ah, baax na léegi.
Léegi leer na, waaw, macha Allah.
Dama ne éducation, bi ñu taxawee rek wax ne dañu may ay quota chef religieux bi, may ministre bi quota, boobu la éducation yàqu.
Deuxièmement mooy journée continue bi mu amee tamit la éducation yàqu.
Journée continue.
Waaw, journée continue bi mu amee, l'éducation yàqu na, xale yi dañuy am temps. Deuxièmement mooy dañ daa def, ñun bi ñuy jàng dañuy def midi, ah, dañuy def 8 heures midi, 3 15 heures, 17 heures. Amuñu woon boobu temps, ndax boobu dañuy taxaw def lépp. Boobu amuñu woon boobu benn temps. Boo xoolee nag instant ñu toll, ndox mi fii mu toll, nga xam ne ak taw bi ni mu mel, am na école yu bari yoo xam ne mi ngi inondé vraiment. Ne bu ne élèves bëgg ñoo jàng wala bëgg ñoo ubbi. Ak ubbi tey jàng tey, loolu am ay faux la. Ubbi tey jàng tey ci am amul. Ndax emploi de temps bi dañ ko commencé di ko def.
Slogan.
Ñun bi ñuy taxaw nekk di jàng, dañuy taxaw ñu jël, ñu am une semaine, ñu jël emploi de temps, xool, taxaw waxtaan li ñu war a jàngal. Lii 8 heures. Ah, 8 heures ba 9 heures, 9 heures ba 10 heures ñu jënd collation. Def 2 heures, 11 heures ba midi. Ñu wàcc dem, bu ñu ñëwee à 3 heures ñu def noonu emploi bi def. Waaye léegi dañuy jox taxaw et boo ñëwee sax bu ñuy bind sax da nga naan lii leen ma xale bi xam dara. Da nga gis koo xam ne day jàng ba am école. Du mën a wax sax parce que moo français bu jub bu waxee da nga koy ree. Complexe boole ci. Ñun dañuy boo mos a am, boo am certificat rek di mën a taxaw di wax français ni mu la neex. Kon xam nga kon éducation bu ñu ko waxee secteur yëpp am problème, secteur problème. Boo ñëwee ci justice problème. Nga dem éducation problème. Nga dem santé yaa problème. Yooyu yëpp lu ko waral quota yi ni def ak jël ay nit ñoo xam ne def ay politique, yooyu moo indi problème ci réew mi.
Jërëjëf.
Réew mi 1960 ba léegi. Fekk ci port, aéroport, assemblée nationale, fekk lépp te réew mi ba léegi waxuma sax, waaye avancé sax mënuñu koo defar. Xam nga was ñu yor réew mi kon ñu jàpp ñu indi foofu réew mi.
Jërëjëf mbokk.
Moo tax may lancé waale message nag, képp koo xam ne jël nga réew mi, na nga jëlaat éducation nga tabax ko, xool nan la mën a def réew ñu jël ay professeur ak ay enseignants yoo xam ne dana mën a taxaw, mën a jàngale. Jox suñu réew mi, ndax am xam-xam rek moo yu am réew. Ñu ñëpp maa ngi leen di Bawol.
Dëgg la. Jërëjëf. Jërëjëf sëñ bi ca Mbàkke Bawol. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu ku baax.
Aboubacry Diop, mon frère, comment vas-tu?
Ah, Aboubacry, na nga def?
Maa ngi lay ziar bu wér, je t'appelle depuis Tambacounda.
Bisimilah, ñoo ngi lay nuyu Aboubacry, ñu ngi lay fay.
Jaajëf waay, naka tey?
Sant Yàlla, tabaarikalla.
Waaw, ben juste bëggoon apporter quelque chose rek.
Allez-y sëñ Aboubacry.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, mais xam nga vraiment débat bi neex na trop. Mais je crois que li ñu bëgg a wax yëpp, li wolof di wax, li duuf ci nag bi xajul ci cin li.
Absolument.
Parce que le problème de l'éducation au Sénégal, c'est tellement profond que boo doon jël benn thème rek, supposons comme tey le plus urgent Mooy école yi nga xamante ni tey jii toll na ci war a xale yi war a ñëw jàngi si, mais accessibilité bi wala salubrité bi mayewu ko.
Mooy ouverture bi.
Loolu rek déjà c'est un débat.
Ouais, ça c'est vrai.
Kantaa nag ñi dugg di wax ni que jàng mi bii la yàqu, bee la yàqu, loolu defe naa suñ boolee yëpp dañuy jaxasoo.
Ouais, absolument.
Waaw, mais pour en venir au problème de l'insalubrité.
Oui.
Lu taxaw, je crois que am na ñoo xamante ni il faut ñu leeral seen, ñu xam que école, même bu fekkee ni état moo yor lépp, am na ci loo xamante ni man mi yore sama doom aussi foog samay bët tegu ci. Parce que c'est l'acteur qui parle.
D'accord.
C'est l'acteur qui parle. Parce que boo xoolee tey, c'est vrai, ah. Loolu moom kenn mënul nangu ni état bi li mu war a def lépp ci côté boobu def ko. Loolu moom ku koy wax sax dafay mel da nga ne ndox bi géej gi ñu ci ndox mi. Mais problème bi mooy qu'est-ce qu'il faut faire réellement?
Oui.
Je crois que c'est pas nekk di crier sur tous les toits, di yuuxu fii, di defu fi defu fi, mais qu'est-ce que nous parents on a fait pour que état bi jàppale ñu? Est-ce que ñun poñe nañu état bi, poñe bu ñu ko war a poñe pour que suñu doom war a dem ci ay conditions yu normal?
Nekk. Absolument, oui, c'est ça la question.
Parce que loolu tamit il faut que ñun tamit loolu ñu bàyyi ko xel. Parce que man en tant que enseignant, damay joxe benn exemple rek. Dinaa yore xale pendant 4 ans.
Oui.
Xale bi di def ay bêtises école, di def ay pendant 4 ans doo mës a gis parent am. Est-ce que parent boobu war na taxaw ne defaruñu école bi?
Ah waaw, yéeme na. Waaw, loolu tamit am na ci solo de.
Non, c'est ça quoi.
Le parent qui.
Tey parent boobu mel ni ku mel ni tey jii Moussa Thiam amul jot.
Waaw. Waaw.
Parce que tout le temps mu ngi si defam, mu ngi si reportage, mu ngi si terrain bi.
Waaw.
Tey jii doomam def erreur, Professeur bi dàq na ko wala non, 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 c'est pas normal.
Boobu lay gis, boobu lay jàngalekat bi di gis parent d'élève bi.
Merci beaucoup. Parce que man dama, c'est-à-dire angle boobu laa ko xoolee rek. Ma xool tey, parce que moi j'ai servi dans un village, dans le monde rural, dans le Koumpentoum, pendant 10 ans.
Est-ce que.
Gis nga bu école di tijji, période bii ma lay wax nii, si nous enseignants on ne fait pas l'effort de désherber l'école, les lieux, du set.
Ndeysaan.
Pourquoi? Parce que ils vont te dire que man taluma la, sama tool yi laa tal.
Waaw, xoolal rek, est-ce que.
Donc nous, qu'est-ce qu'on fait? On fait l'effort de désherber benn yoon boo xam ne dinañ mën a dugg ci classe yi ba jël booy yi. Ñu tegale trois samedis. Les samedis. Les trois premiers samedis, bu ñu defee cours ba, on fait semblant de faire cours jusqu'à 9 heures. Fekk la veille nee nañ élève bu nekk ku am pioche nga indi, ku am râteau nga indi, ku am ngoos ngoos nga indi, n'est-ce pas, ku am góob nga indi, ainsi de suite. Léegi bu ñu ñëwee, on se met en tenue et on le fait avec les élèves.
Absolument.
Mais dans ce cas, où sont les parents? Te am na parents yoo xam ne loolu noonu bu ñu ko yëgee, ils te disent que xale bi mënoon na maa xëyale ci tool yi. Mais attends, il faut qu'on soit sérieux. Parce que nit aussi, li Serigne Mansour Sy di wax. Gis nga dara.
Dara ji, waaw.
Boo ca bëggee am dara, te dara jooju jaralu la dara, dara jooju doo ca am dara.
Waaw, léeg-léeg
Parce que l'éducation de nos enfants, c'est un investissement à long terme.
Absolument.
Il faut que kenn ku nekk def ci mbiram. Il faut qu'on y mette du sien pour que au moins nga mën a wax un jour que man def naa lii. Mais gis nga ñi lay coowal ni yëpp, koo ci taxawal tey ne ko lan nga mës a def ci école ba, wala kan mooy directeur école, wala sa doom kan moo koy jàngal, am na ñoo xam duñ la ko wax.
Waaw, am na ci de.
Loolu la quoi.
Absolument, oui.
Mais le problème, il est très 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 profond.
Absolument. Mais yow la ngay recommander les parents actuellement à.
Man, ce que je recommande aux parents, c'est qu'ils s'approchent de l'école. C'est vrai que am na ay CGE. Am na ay CGE. Mais CGE boo dem ci école bi, ñetti nit la, ñeenti nit ak directeur école bi wala principal.
Un bureau rek quoi, waaw, daanaka waaw.
Mais il faut que commission, bu ñu nee par exemple Moussa Thiam moom mooy le président de la commission environnement. Mais une commission, ça veut dire quoi? C'est Moussa Thiam et.
Waay, bras technique la. Mu liggéey.
Suñu nee le waaw justement, mais tey jii su fekkoon kenn ku nekk nee nga man chaque année dinaa fournir l'effort de faire telle chose pour que l'école puisse redorer son blason. Mais nañu xool et foofu sax la, foofu la apport état bi neexee. Foofu mais apport, gis nga da ngay nekk ci mbir, ñu fekk la ca.
Très bien.
Dañu waxante dëgg.
Mais l'état, mais day fekk tamit état def le gros du travail, parce que aussi tamit je pense que citoyen bi warul jiitu état bi.
Non, citoyen bi jiitu état bi.
Même bu nekkee sax y a des initiatives yoo xam ne tamit état da koy accompagner, mais en ce qui concerne l'enseignement, donc je pense que fii tamit ñi nga xam ne ñoo di tamit état dafa war a def, après citoyen bi ñëw fekk ko ci en appui, voilà.
Mooy
comme vice versa, d'accord.
Xam nga tey jii su ma jógoon, man ak yow ñu jël initiative, état war a ñëw seetal école, ma ñëw di jéem. Dans ce cas mun naa dem ni monsieur le maire wala monsieur l'inspecteur wala monsieur le président du conseil départemental: hey, gis nga ñun kat sonn nañ, kaay ñëw fii. Bien que moom moo waroon jiitu. Loolu yëpp du c'est-à-dire du loo xam.
D'accord, sëñ Diop, ñu ngi lay gërëm sant. Waaw, peut-être ñu mu nekk si ligne bi dafa bari trop, waaw, ndaxte lii moom débat bu yaatu la. Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Xam naa nag enseignant journaliste la, ñoom tamit moom débat bi du jeex. Waaw, ñoo ngi nuyu waa Tamba yëpp yu ñuy déglu. Kon nag si loolu ñu jël ñeneen ci ligne bi as voilà mel ma dégtal leen publicité, ñu daal di continuer waxtaan wi.
Émission bi di loo ci xam, Pharmacie nationale d'approvisionnement moo leen koy may. Pharmacie nationale d'approvisionnement di PNA di leen taxawu ci ay garab ci générique, muy garab yi nga xam ne garab yu baax la, yomb te wóor, te ngeen soxla ko fépp fu ngeen nekk te mu jëm ci ñëpp. Ñu xamal leen ne PNA mu ngi ci région yi nekk ci Sénégal yépp.
Office national bu assainissement bu Sénégal, ñu di ko wax ONAS, dafa dellu di ñaaxaat askan wi ci mbalit yu dëgër yi nga xam ne moom la ñuy faratal di sànni ci bépp réseau ONAS, nga xam ne ndox yi du mën a dem ni mu ware, di jur xet gu bon, di indi ay jafe-jafe ci sunu dëkkuwaay ak li ko wër. Képp ku nemmeeku nag yii gàllankoor, ONAS tegal na leen fi numéro bii ñuy wax 81 810 12, 81 810 12. Numéro bii ñu leen jox, mën ngeen cee woote waxtu wu ne, bés bu ne. ONAS dafa taxaw jonn ngir sellal sunuy dëkkuwaay ak li ko wër.
PNA di Pharmacie nationale d'approvisionnement ak ONAS, Office national de l'assainissement du Sénégal, ñoo leen di may seen émission Loo ci xam ak El Hadji Moussa Thiam.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM di fi dégloo waxtaan mi ñu leen indil tey nag, mu jëm ci wàllu wàccaay ubbiteg école gi, nuñ ca war a taxawee ak ku nekk tamit nañ ci war a defar. Naam sax bu nekkee tamit nguur bëgg na ca dugal tamit loo xam ñu jël ñeneen ñi ci ligne bi ci 33 866 72 35, 33 895 83 00. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Moussa.
Waaw, kooku ñu ngi lay nuyu.
Man la Mamadou Diokhane.
Oui.
Nekk enseignant de formation initiale.
Oui. Waaw, monsieur Diokhane, ñu ngi lay nuyu.
Léegi nag nekk administrateur civil.
Ah, sëñ Joxaane, bisimilah.
Nekk président de l'AMIC, nekk président commission sociale, affaires économiques, administrateur civil, di liggéey ci administration bi.
Merci beaucoup ci.
Mais enseignement laa jaar, école publique laa jaar, dëkk banlieue.
Est-ce que waaw, xam nañ la.
École si Pikine Est, Limamoulaye, fa laa jaar. Nekk naa élève dirigeant, naa grève ba dugg université, jaar école normale supérieure. Ñu ñooy première promotion école normale supérieure bi ñu ne woon jëluñu leen. Ñu naan ay nous voulons enseigner, ay nous pouvons enseigner.
Ouais.
Grève nañ de fin, def lu nekk ba dugg enseigner. Moussa, enseignement da nga koy bëgg.
Oui.
Bi ñu demee ba xam ne mënuñu jël, man dama dem vacation. Ci laa njëkk a génne Pikine, dem Foundiougne, dëkk bu ñuy wax Foundiougne, samay élèves ñu ngi may dégg.
Très bien. Est-ce que.
Dégg bac dama ko daan dégg. Gis nga Moussa, bi ma wàccee Foundiougne, ñëpp wàcc. Sama yaay defaloon ma matelas kuddu ci noir, ay moo xam saak yooyu, ma wàcc ak samay bagage, xaw ma nu may def, pour presque tuuti ma jooy.
Est-ce que.
Mais mu ne waruma jooy, dem jàngale. Gis nga jàngale boobu, ñun heure 1506 la ñu daan fay. Te da nga daan dem ba école tëj, ñu door la ko fay.
Cey.
Te Moussa, malgré ça da nga ko daan bëgg, ndax jàngale sacerdoce la.
Dëgg la. Oui, ça c'est vrai.
Je sais que nag enseignant lu ñu ko defal mérito na ko. Parce que Mitterrand da doon wax naan on confie aux enseignants ce qu'on a de plus cher.
Waaw, nos enfants, voilà.
Ce que la nation, pas ce qu'on a, ce que la nation a de plus cher la ñuy confier en jàngalekat.
Nation a de plus cher.
Ak jàngalekat bu vulnérable, enseignement état bi vulnérable, ñëpp dëkk bi yëpp ay vulnérable, nation bi, waxuma la état bi.
Waaw.
Parce que aussi nañ différencier état, nation, gouvernement, du fi xaj. Peut-être beneen yoon naa ko wax. Mais nation bi nga xam ne moom la ñun ñëpp bokk, bu enseignant vulnérable mu vulnérable.
Waaw.
Vulnérabilité nag ñaara ko indi. Nga bugg a def sa bopp ku vulnérable, wala ñu teg la condition ba nga vulnérable.
Waaw.
Yàlla na si Yàlla dimbali suñu enseignants yi, parce que man enseignant la si ñoom, génnuma ci ñoom ba tey.
Amiin, amiin, amiin.
Moussa, tey sama fi may liggéeyee sax ministère laa nekk intérieur, mais dañ naan ma enseignant nga. Mais je suis fier d'être enseignant, parce que enseignement moom jot.
D'accord.
Maintenant lu ma bëgg a wax sumay parents yi ak sama mbokk enseignants yi, gis nga éducation dañ ko bokk.
Ouais.
Éducation xam nga tax ñu bokk ko?
Muy lan?
Parce que yaa école bi, école ba dañ fay sàkku jee xam-xam, savoir.
Waaw.
Mais yaa kër ga, kër ga dañ fay jëlee yar.
Dëgg la.
Gis nga xale bi buñ ko yarul ca kër ga, yaakaar école bi rek ko koy jox éducation, day am lu ko manqué. Dina am savoir, mais day manqué savoir être.
Absolument.
Maintenant yaa mbedd mi tamit ci la bokk. Maintenant nag yaa les décideurs, ñi nga xam ne nag ñoom lañ dénk pour ñu doxal école bi, pour ñu mettre les conditions, muy état bi, muy gouvernement bi, muy collectivité territoriale yi, muy ONG yi.
L'école de la rue.
Parce que moi je suis le directeur de l'action territoriale.
Ouais.
Gis nga bu ñuy wax action territoriale, acteurs territoriaux, qui est acteur territoriaux? Mais nation bi du état bi kese, Moussa.
Ouais.
ONG bi nekk ci gox bi si la bokk, association bi si la bokk. Tey aujourd'hui man dama naan nit ñi dañuy fot sunu école gox, sama quartier, dañoo war a ñun waruñu xaar.
Waaw.
Tey parent bu fi toog école bi naan école bi amul toilette.
Ouais.
Certes état war na ko mën defar, collectivité territoriale war, ONG mën na ko defar, mais ñi fa dëkk aussi, tous les acteurs territoriaux mën nañ dajaloo dem defar toilette école bi.
Absolument. Dëgg la.
École bu amul ndox mën nañ ko defal, mais buñ ne nañ ko bàyyee rek ñenn, dañuy nax suñu bopp. Moussa, tey désherbage, ñun bi ñu nekkee xale heure bii affaire ASC yëpp ña ngay dem désherber toutes les écoles.
Waaw, dañ ko daan def. Mais justement pourquoi ne pas mettre en contribution ASC yi?
École boo gis, Moussa,
Waaw.
école boo gis mi ngi ci gox boo xam ne ay ASC ñu ngi ci. Tey mën nañ dem désherber ko, nettoyer ko balaa xale yi ñëw. Mais loolu lu ñuy xaar, nañ xaar commune bi, nañ xaar état bi.
Ouais.
Certes commune bi ak état bi war nañ ko def, ndax école aussi compétence, domaine de compétence transférée la éducation, mais du lépp.
Waaw.
Maintenant, c'est plus profond. Mais li mu bëgg a wax mooy nañ fonctionner comme acteurs territoriaux. Acteurs territoriaux mooy liy doxal gox bi. Ñun waa gox bi la ba pare.
Ba pare.
École bi, toilette bi fatt na. Da ngay dem ci benn école, toilette bi fatt. Tey Moussa, wër naa tey école yu bëri man, sur initiative personnelle.
Waaw, bari na.
Da ngay gis école boo xam ne ay ci vacances yi ay nit dem nañ fa def fa ay affaire ba toilette yi fatt.
Waaw.
Mais kenn si koñ bi du gox, kenn si koñ bi du xalaat ne war naa mën dem déboucher ko, te pour nekkoon sa kër nga def ko.
Mais surexploitation boobu ñuy def en dehors de école tëjeeg yooyu, parce que des fois da ngay gis tamit même bu école bi tëjee, da ngay gis ñeneen ñoo xam dañuy jëfandikoo toilette yi ba mu indi leen gàllankoor.
École bi suñuy école doom Bàyyi ko foofu. Am ñoo xam dañuy utiliser ndox bi, bàyyi ko foofu. Am na ay ASC yoo xam ne fa la ñuy entraîner. Seen supporters yi yàqu ko pare dem. Tey jafe-jafe école bi, man ça me fait mal, mais c'est partagé. Mais lu may wax nit ñi mooy ñun ñoo moom suñuy école doom la. Bu baaxee suñuy doom la baaxal. Doom nag du koo jur kese. Man sax waxuma samay doom collège lañ nekk rek waratuma def ci école élémentaire. Ku nekk si war a jàpp. Parce que pour nation bi la. Parce que xale bi aussi bu ñu si jàppul du dem. Beneen affaire, Moussa, man vacataire laa woon di fay ko heure 1500 si, mais Yàlla dimbali woon bu ma saa ñëw Pikine, samay parents jàppal. Dama daan dem Caaroy jënd yére fëgg jaay, fóot ko. Samay élèves ñu ngi may dégg. Kenn mësu ko xam ci école bi. Fóot ko, passé ko. Pël Fuuta bi nekkoon ci koñ bi. Moo ma ko daan passé, fóot ko, ma def ko ci ay mbuul, sama yaay ambale ko, ma dem may ko ay élèves. Di ànd ak ñoom. Ñaata élèves laa jëndal brosse à dents. Ànd ak moom parce que da nga koy bëgg.
Absolument.
Xoola Moussa, tey damay toog rek tase ak benn élève, mu ne ma: "Monsieur Diokhané, alors kaay ñëw, yaa ma masal defal lii", dama koy fàtte.
Ndeysaan, waaw.
Nañ jàpp ne école du école état, du école gouvernement. École nation bi la.
Absolument.
Bu baaxee nation bi la baaxal, bu baaxal nation bi la baaxal. Maintenant nag ñi koy baaxal, c'est les acteurs territoriaux. Acteurs territoriaux mooy ñi nekk au niveau du territoire.
Maanaam.
Di yëngutu ci biir, muy ñu nekk ci mbedd bi.
Yeeg ñi nekk ci kër yeeg.
Collectivité territoriales yi, ONG yi, association yi, gàjjan gox yi, GIE ñi nekk ci gox bu nekk wër école. Bu ñu songee école, Moussa, école bi réglé wu.
Mais justement, monsieur le directeur, est-ce que subvention yi def Waaw, ma ne.
Maintenant Moussa tamit. Damay wax comme en tant que, damay wax en tant que administrateur, waxuma en tant que directeur. Maintenant damay wax tamit.
Mais
am na loo xam ne dañ ko war a def.
Muy lan?
C'est-à-dire que tey dañoo topp décentralisation rek. Parfois sax damay dégg ñu bëri naan: "Non, BCI bi dañ ko war a décentraliser davantage." Non, attends. Gis nga, état bi voté na, jël na charte de la déconcentration. Charte de la déconcentration, parce que décentralisation, article 102 constitution Sénégal dafa consacrer un état unitaire décentralisé. Mais option irréversible, prudente et progressive. Mais li xaw a tardé, ñaari moteur nag ñooy dem ak administration. Mooy décentralisation, déconcentration. Décentralisation avancé nañ, mais déconcentration lañu avancé wul. Moi je dis am na parent bu ko wax, war nañ mën a xool tey ministère de l'éducation nationale en application de la charte de la déconcentration, xool yenn yi jox ko pouvoir yi ak compétence yi au niveau déconcentré, autorités yi nekk foofu. Waxuma autorité administrative, waxuma préfet, sous préfet de. Am na yoo xam ne mën nañ ko bàyyee IEF. Am na loo xam ne mën nañ ko bàyyee IA. Comme ni mu ko waxee, am na zone yoo xam ne tey mi ngi taw, nit ñi ñu ngi bay te bay bi la ñuy dundee. Ñooñu war nañ mën ubbi après.
Ñu bàyyi leen ñu ubbi après.
Am na ñu ubbi après. Zone bu nekk, comme dans d'autres pays, war nga am sa programme scolaire, mais l'essentiel au finish, ñëpp a war a bokk volume horaire bu ñu jàng.
Absolument, waaw.
Am na zone yoo xam ne war nañ mën a jàng ajjuma. Am na ñoo xam ne war nañ mën a bañ a jàng ajjuma. Am na ñoo xam ne mën nañ jàng dimanche. Am na ñoo xam ne war nañ mën a jàng samedi, selon les zones.
Parfait.
Moussa, am na ñoo xam ne war nañ mën a wàcc 16 heures, parce que problème transport dafa am. Am na ñoo xam ne war nañ mën a dem ba 18 heures. Donc mais l'essentiel volume horaire la ak programme.
Mais l'essentiel
Parce que toute chose égale par ailleurs, zone yi bokkuñu. Mais loolu nag pour mu mën a am, da ngay jël yenn pouvoir yi, compétence yi, nga jox ko say relais yi la fa toogal.
Maanaam mooy
Xam nga ñaari relais moo am. Relais décentralisation mooy ki ñu fal. Kooku nag état moo naan démembrement état la. Lii laa lay confier, jox la moyen yow lii. Joxuñu leen éducation yëpp de. Dans l'éducation dafa am ay compétences yu ñu leen si jox.
Très bien.
Jël moyens yi jox leen ci. Compétence yi, boo jëlee sa code, ku nekk ak sa compétence dañ ko cité limitativement.
Très bien.
Mais tamit état dafa am ñu ko teewal ñoo xam ne moo leen fal, te ku deful loolu mu rëq sa ndigg.
Très bien.
Ñooñu tamit da leen war a jox tamit ay jël lenn li mu yore niveau national, central, jox ko au niveau déconcentré.
Jërëjëf.
Maintenant nag loolu la ñuy wax territorialisation des politiques publiques.
Très bien.
Ñu avancé. Man ka daal damay ñaan sama mbokk enseignants yi, parents yi, y compris nous man ak ñi nga xam ne jàngee woon nañ ci école, Yàlla dimbali leen.
Jërëjëf.
Ku nekk jàpp.
Ku nekk jàppee rek, suñ xale yi génn si.
Jërëjëf.
Mbedd meeg ñëpp jàpp si, mais buñ toogee di xaar ma Samba wala ma Demba, suñuy doomay perte.
Jërëjëf.
Ce sont nos trésors.
Jërëjëf.
Leen baal ma àq.
Jërëjëf, jërëjëf directeur. Ouais, mais c'est intéressant parce que partagé nañu ak moom xam-xam yu am solo en tant que directeur de l'action territoriale ci li nga xam ne mooy implication des acteurs territoriaux ci li jëm ci wàllu nag nu ñu war a yoree yenn yi ak li jëm ci surtout si wàllu école. Am na solo. Ñu jël ñeneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Moussa.
Naam.
Madi Cissé, Pikine.
Waaw, sëñ Cissé, bisimilah.
Waaw, mbirum école yi ñuy waxtaane.
Waaw. Na lañ
Man faute bi ñu ci bëri, ñi nga xam ne ñoo tabaxoon école yi, ñoom laa ko jox. Parce que yow miin nga Pikine.
Waaw.
Boo xoolee école 1, école 2. Ci digg xur wi lañ ko tabax. École 5 ci digg xur wi lañ ko tabax.
Waaw, dëgg la.
École 10 ci digg xur wi lañ ko tabax.
Dëgg la, waaw.
École 8 ci xur wi lañ ko tabax. Waaw, loolu nag, yooyu école nag faaw ñu bëri ndox. Parce que fi ko tabax moo placé wul.
Mais justement le problème de construction ñëwaat na, parce que est-ce que tamit nguur gi balaa moo defar une infrastructure waru ko saytu, xool bu baax, jàngat ko? Naam sax bu nekkee ñu ngi ci, waaw. Balaa nag déwén ñuy toogaat nag, waaw, ñuy toogaat.
Parce que boo seetee école 3 ak école 4. Amul benn at boo dégg ñu ne la école ngi ñu ne ndox maa nga fa. Ci Pikine, école 3, école 4.
Déedéet.
Amu ci.
Déedéet.
Beneen bi ci topp mooy nit ñi nañ xam ne école école la, daara daara la. Mais ay daara yu suufee, daara yu kawe, daara amul bu suufee bu kawe. Daara yëpp alxuraan la ñu jàngale, alxuraan amul bu suufee bu kawe. Kon buñ jéem a moderniser ba daaray alxuraan ñu bëgg ko tuddee école, ba école ñu bëgg ko tuddee daara, man loolu d'accord ma ci. École école la, daara daara la.
Dëgg la.
Daara ju suufee amul. Daara ju ndaw am na ak ju mag, maanaam nga ëppante. Waaye la ñuy jàng ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Waaw, muy xam-xam ak alxuraan. Kon nañ nangu ne daara daara la, la muy jàngale daara la concerné. Buñ leen dimbalee baax na, buñ dimbalee te nag man li ma wóor mooy képp kuy samp daara ba xel état yoral la ko sooy ba bàyyi ko.
Waaw, waaye nag du ñàkk loo xam ni ndimbal lu jug tukkee ci nguur gi ñëw ju waaw.
Ndimbal mën na ci jëm, waaye fi ne boo seetee lu bëri daa ngi koy Dañu ne ci daara képp amu ci woon.
Loolu lu ñu signé la ba teg.
Parce que dañu ne ci daara képp daaw dégg ñuy kaas lii ñu ngay gerew la wala daara yaa ngi kaas nangam. Suñ daan yor seen taalibe, yor seen alxuraan, di jàngale, di bay, di dundi.
Wallaay.
Loolu la daara xamoon. Yelwaan ji ñuy kaas ni yëpp, modernisé bi ñu ci indi boo ko def, parce que taalibe ca àll ba la daan ne de bay. Bu nawet jotee nga, bu nawet wàccee ñu bind la sa àll ba, nga dem ca àll ba jàng ba mokkal taxam ñibbi ci kër gi. Bu tax bu yor yor midi jotee nga dem yelwaani añ. Ñu tibbal la ñam nga lekk. Bu tàkkusaan jotee nga dem yelwaan cere buñ siimul boobu moom ngay ndékkee suba. Bu reer jotee nga dem yelwaan reer ñu tibbal la.
Wallaay wallaay.
Fi mu ne nag industrie lañ ko def, bëgg ko wutee xaalis. Wutee xaalis boobu nag modernisé bi ñu ci dugal rek moo ko indi. Man képp koo xam ne jox naa la sama doom ne la jàngal ma ko, nga yéen ko dem sa taaxee, ma nangu ji ko.
Jërëjëf.
Parce que jàng laa la ko joxoon, te jàngee fa mu mën a jàngee foofu xam-xam ba mu ko mën a jëlee foofu mën ko faa taatane, mënu ko defee fii. Parce que fii bis bu ne nga gis loo bëgg lu sa morom di def, nga bëgg ko te mënoo ko.
Waaw, loolu de dëgg la.
Moo tax ne ni taalibe yu bëri loolu leen ci marché nga leen a fekk ñu yenu ay ndugg ak ay saako.
Très bien.
Loolu taxu daara jóg. Kon bu ñu yàq deru daara yi, nañ bàyyi daara mu nekk daara. Ñi nga xam ne daara ñor na leen ñu jàngal ko. Ñi nga xam ne alal la leen ñor ñu uti leneen luñ def.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf El Hadj Moussa, monsieur Sow nag tey laa ci mos a dugg ba ma ko dara déglu ba léegi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf, kontaan naa bu baax, jërëjëf.
Ñoo ngi lay gërëm sant ci intervention bi lay. Kon nag ba tey ñu jël ñeneen ci ligne bi ñu bëgg a bokk ci waxtaan bi ci 33 866 72 35 wala 33 895 83 00. Ñu ngi waxtaanee ci wàccaay ubbite école bi. Naam su nekkee ki nga xam ne moo di jëwriñ ji yor mbir mi le waxoon na ay points yu bëri ñu annoncé woon ni daal yooyu war nañ koo ñoŋal balaa ubbite, waaye gis nañ ni daanaka école yu bëri ñoo ngi ci ndox. Waaye nag école yu bëri sax même bu ñu nekkul ci ndox, waaye melokaan ba ci li jëm ci wàllu calte ga ca ne, ñàkk duus ak ndox yeeg yooyu yëpp di ay jafe-jafe yoo xam ni nan la ci askan bi ak tamit ñeneen ñi war na mën a dugal soo naam bu nekkee sax jàpp nañ ni loolee tamit du liggéey nguur rek, waaye tamit askan bi tamit dugal ci seen loxo. Loolee moo doon sab waxtaan wi. Naam bu nekkee am ñu jàpp ni nguur gee war a yennu lépp, am ñu ne déet, askan bi war nañ see mën a dugal seen loxo. Waaye débat bi mu ngi noonu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen nuyu ku baax.
Sëñ Moussa, ñu ngi lay ziar bi.
Danañ la ziar.
Ziar waa Sud FM yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nuyu sama turando.
Waaw, kooku Ah, Baye Omar nga tudd.
Baye Omar Gueye. Waaw, Omar Dramé.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ay rafetlu émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di kontaan ci Comment dire, Diop mi génn léegi wax na lu am solo. Waaw, parce que njàng mi, man Moussa xaw ma ci affaire kii lu bëri, mais budget bi may dégg ne moom lañ leen di woteel. Ay problème mu kii waru ci woon a mën a am. Ñaata milliards lañ woteeloon budget njàng mi? Xam naa yow yaa ma koy gën a jàpp.
Bari na de.
Kon milliards yooyu fan lay dugg? Nañ waxante dëgg. Duñ chaque année ñu wate ay milliards, te milliards yooyu bu année bi jeexee duñ ko saytu. Fii benn école waru fi woon a am problème mu kii. Ndox wala ab xaw ma nuñ koy waxee. Kon buñ njëkkee ba léegi nii ñu naan 5 jours a des ci ubbite école, am école yu nekk ci ndox mi, am yu nekk ci xaw ma nuñ koy waxee, amuñu toiture.
Ganuwaay.
Loolu beneen affaire la. Nañ waxante dëgg Moussa, te jàngalekat alxuraan yi, bu ñu nax seen bopp comme ci wàllu njàng ngay wax.
Waaw.
Ay 5 milliards yi ñu leen di dig noonu. Yow yaa ngi ci toog 12 ans xaw ma, mosoo leen di jox dërëm. Nga jékki ba sa mandat di jeex nga leen di dig 5 milliards. Loolu nan la ko nit mën a tuddee? Nañu waxante dëgg Moussa. Maa ngi gërëm Boy Malika ak Diop moom.
Jërëjëf.
Ak Jibril Sène, waa groupe wax sa xalaat yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm sant.
Jërëjëf Moussa.
Voilà, jërëjëf. Kii nag du wax sa xalaat, loo ci xam la. Waaw, ñu préciser loolu. Asalaamaaleykum.
Meno maale.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Imam.
Waaw, ñoo ngi lay ziar si Sall.
Ñoo ngi ziar bu baax a baax. Affaire bi de léegi ñun moom bokkatuñ ci.
Jërëjëf. Ah, dafa xaw a yéeme de.
Kii yéeme kay passé na ko, bokkatuñ.
Mais noonu la, noonu la, noonu la. Asalaamaaleykum, waaw, bisimilah.
Moussa. Waa ji wax léegi sànq am na lu ma waxaale man, maanaam budget bi ñu wax ne moom la ñu def ci njàng mi 41%. Mais gis nga Malick Sall ñi toog di wax ak yow. Man du ma mas a xëy di bale ji ab école mukk ci àddina te fayuñu ma xaalis.
Déet waay.
Bay bale école ak bale mbedd, wax naa ko waxati ko.
Waaw.
Kum neex kum naqari, Malick Sall du sama dooma fiy jàng, du sama sëta fiy jàng, du ma bale benn école. Du ma defar école te fayuñu ma. Gis nga xaalis boobu 41% yooyu ñu wax, waa ji wax na ko sànq, xaalis bu dul jeex la ci Sénégal, ñu génne ko. Ne ci njàng mi la jëm. Ñoom 3 weer yi ñu toog, lu tax duñ toppatoo école yi? Te commune boo ci dem, bu école tëjee, commune boo ci dem jël sa saako ni ma dugal ko ci école bi, ñu dagg sa loxo. Tip dagg sa loxo la ñuy def ne la waroo laal école bi. Ñoom ñooñu di tere école bi ne waroo ko laal, ñoo ko war a defar. Pour lan duñ ko defar? Lu tax ñuy woo nit ñi naan audit ba pare, yow nga jël xaalis bi def sa poche, bu subaa booy campagne nga ne man sama école baax na. Ku ko defar? Du ma ko defali nit, damay xëy liggéeyi lu ma jox sama doom ji buy dem école mbaa mu wutal ko fourniture. École privée yaa ngi nii, kan moo leen di bale? Mas ngaa dégg ñu ciy wax naan dañu inondé, dañ ko bale, dañ ko def nii? Kenn dégg na ko. Gis nga bu ñu lu fontoo Moussa, xaalis bi nañu ko génne fay Malick Sall mu xëy ci école bee. Ne ma lii lañu bëgg nga seetal ko, ma seetal ko ba mu set wecc, ñu fay ma sama xaalis. Ma jënd sama fourniture yi doom, li ci des ma jox ko sama sooyal jàll mële.
Est-ce que.
Dem sama yoon. Mais nekk fi sama waay bëgg nit ñi di xëy di leen bale. Gis nga man dëkk bee ma dëkk, xëy na du ñàkk am na ñu may dégg. Aliou, yaa ngi may dégg?
Ñoo ngi lay dégg bu baax, waaw.
Penc ma fa ne ba ma fab nawet fekkee penc ma ci boppam. Ba ñu ne wax ca jàkka ja ne nañ ko bay, dama ne leen, dama ñëw taxaw ne leen yéen ñi seen buntu kër ubbi ko ci penc mi, bay leen ko. Man bay siwuma, ñëw ma te duma dikk. Yéen ñi seen buntu kër ubbi ko ci penc mi, bay leen ko, penc mi set. Bu setee kan la setal?
Waaw.
Du yéen. Mais Moussa, nit da ngay xam sa bopp, xëyal liggéey loo am.
Ah, penc bi ñëpp la de.
Mais du nekkul ne da ngay ñëw fii di bay ab école wala ngay yëkkati fële ay kii naan damay solidarité. Looy solidarité? Citoyen, xam nga lu ñu laaj citoyen. Même Europe gi li ñuy laaj citoyen mooy yow doo yàq, doo def dara, li nga war a fay nga di ko war a nga di ko fay, li nga war a def nga dem def ko. Boo xëyee nga dem liggéey, heure ba nga war a pointé nga pointé ko, wàcc jote nga wàcc ñibbi.
Mais action citoyenne am nag.
Amul keneen lu la def loo.
Waaw, mais action citoyenne am na, nga jàpp ni man lii war naa ko mën a defal sama gox, nga dem joxe sa alal wala sa doole.
Ah, Moussa, action loolu Moussa. Am na ñu ko mën, ku ko mën nga def ko.
Waaw.
Mais dama ne la li yoon wi laaj loolu la. Ndax xaalis bi ñu dajale jox leen ko ñoom. Loolu lay la xaalis bi jariñ.
Waaw, xaalis boobu di takku na de.
Defar école bi. Lan lay jariñ lu dul defar école bi? Ñoom ñu jël ko téye. Ba pare bëgg ko liggéeyloo nit ñi. Man damay xëy saxaati de ci sama sëb ñële wala ma góobi sama dugub pour am dara lu ma jox sama doom. Non Moussa, wallaay Moussa, caaxaanu ma ci. Te gis nga bis bu set danaa ko wax te du ma noppi di leen ko wax. Dana leen neex, dana leen naqari. Gis nga France gi nu topp, li français yi jàng ba defar France, ñun moom lañ jàng ba ñëw yàq Sénégal. Ba pare toog ci kaw nit ñi nag di senk li ku mel ne ay kii. Loolu doxul, Moussa. Doxul. Doxul. École bi ñoom ci seen bopp 3 mois yi école bi tëj, war nañ cee mën a defar banc yi, defar ci lépp.
Waaw, surtout banc yi nag, banc yi nag moom, banc yi moom warut a manqué ndaxte léeg-léeg moom.
Bu tawee banc yi bu amee te amuñ fi ñu ko teg, lu muy jëriñ?
Waaw, yéeme na de, waaw, beneen mbir la.
Moussa.
Waaw, ca moom la daggee. Kon ñu xaar keneen ci ligne bi. Naam sax léeg-léeg nga dégg, ndaxte déggoon naa ko fi daaw, ay artisans yi nga xam ne daanaka daal dañ doon topp sax ci li nga xam ne mooy alal gi ñu leen waroon jox ca li nga xam ne moo di réfectionner banc yooyu ak yooyu. Waaw, defoon nañ si benn point de presse di dénoncer nag ni léeg-léeg daal xaalis boobu day yéex. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Jërëjëf monsieur.
Alhamdulilah. Waaw, man dama gis importance bu ñu jagleel enseignement général, mais est-ce que ñu ngi xool résultat bi? Maanaam njàngale bi.
Ñu ngi koy évaluer.
Ban résultat la kii ci société bi, indi ci société bi? Parce que man nit dem na ba maîtrise te amul métier, ah, c'est-à-dire soo demee ba maîtrise amoo benn métier. Léegi ñan ñooy accéder ba maîtrise? Bëriwul. Donc enfin nit ñi lan la ñuy former nit ñi école ak budget yi ñu ciy yàq? Waxuma sax budget état, mais budget personnel. Sa doom, di nga ko xottil, di nga ko jëndal paas bi, kenn xamul nga ci investir.
Absolument.
Pour mu dem ba bac amul métier. Sinon pour mu dem nekk, je sais pas, docteur en nangam, te lépp lu war a joxal réew mi moo koy njëkk a jalgati. Sinon mu nekk atekat, magistrat, jàngalekat. Man ma yem foofu, bu ma xuus. Donc le résultat là, war nañ ko xoolaat nag, parce que nag ay mag ñuy fooye seen bopp baaxul. Sama doom a ngi école, nga foog ne dem na àjjana. Sama doom jël la premier, mu ngi bac, nga foog ne dem na àjjana. Te au finish c'est il day recommencer à zéro. Su jëlee bac, su amee sax maîtrise, day recommencer à zéro. Ñaata nit ñoo réussir ci enseignement? Ñaata nit ñoo diplômé fii amuñu liggéey? Je pense que nañ ubbi ay école politique, njàngum politique bi, sinon jàng nekk sëriñ. Je pense loolu moo gën a am importance, parce que tey ñi ngay tëdd yëpp ñu ay milliardaires. C'est pas njàng moo leen ko yóbbu.
D'accord.
Xam nga, donc enseignement bi dal nañ xool piro su amul njëriñ Sénégal. Nañ xool leneen lu ñu def, nañ jàngal nit ñi métier. Xam nga, parce que métier moo yor réew.
Absolument.
Mais fii ay xulookat ak ay saagakat rek la ñuy former. Enseignement français loolu lay former, ah.
Yéeme na.
Saagakat, xulookat, jeex na. Moo am si penc bi, moo am fépp.
Waay, yéeme na.
Ah, donc mag nag du fooye boppam. Nañu xool. Man de mosuma doom sama doom si enseignement. Dama koy def rek parce que nit ñaa koy def, mais métier laa orienté. Mais ay enseignement du ma si dóor xale, du ma si yedd, du ma si def dara, parce que amul leen njëriñ, amul leen importance. Seen morom yaa ngi dem nga yóbbu leen, ah, mais du lu ñu yaakaar mbaa leneen leneen. Donc ku ne na ci génnee xelam. Sa doom ngay dóor, sonn si coono ci foog ne dem na ajana, te du dem fenn. Man maa la ko wax, Sénégal ak système bi ñu yor nii, tant que changé wul, njàng beeg yëpp du am ci fly.
Absolument.
Maa la ko wax, jaajëf.
Jërëjëf. Moom mu ngi wax ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu maanaam njàng mi, bu ñu jàngee ba pare, waaw, projection yi muy def ci li jëm ci wàllu après njàng mi, waaw, fa la mën a yóbbu nit ñi. Dëgg la, loolu tamit c'est un point essentiel boo xam ne wax dëgg yàlla li jëm ci wàllu ñi les maanaam ñi nga xam ni c'est des diplômés chômeurs, waaw, ci ñooñu lay wax. Lu am solo la, lu ñu war a jël préoccupation bu am solo la, waaw, bu ñu war a jël en compte. Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu ku baax.
Alaaji Moussa Thiam, ñu ngi lay nuyu, yal na yàlla nangu.
Jërëjëf kooku.
Ñaanal Abdoulaye Sall la.
Ablaye Sall waaye ni ñu wooyee.
Waaw, maa ngi fekk bi Ku mel ni Bawol Bawol di fekk ji ku mel ni El Hadj Malick Sall moom. Ah, Bawol Bawol li mu wax dañ ko koy nangul, wax na dëgg. École bi dañ ko war a defaraat, planifier heure jàng yeeg yooyu, weer yi, at yi. Parce que actuellement, comme que climat dafa changé.
Oui, changement climatique la.
Waaw, changement climatique bi war nañ ko xoolaat.
Adapté ko.
Bu ko jaree ñu reculer ko un mois. C'est-à-dire le docteur ñu def novembre. Wala ñu yóbbu ko décembre. Ouverture des classes.
Oui.
Voilà, waaw, parce que comme que affaire dafa changé, da ngay changé ànd ak moom.
Absolument, li ñuy wax adaptation, adaptation.
Waaw.
Changement climatique.
C'est ça. Bon, boo demee Côte d'Ivoire wala nga dem ay mel ni Guinée wala zone yooyu nga xam ne yu ko jege, ñooñu dañoo taw ñaata weer. Dañuy jàng di ci taw bi. Tu vois, ñun bon, suñu autorité war nañu liggéey nag quand même. War nañu liggéey. Bu ko defee, c'est vrai, c'est vrai, Alaaji Moussa, ñun da ngay xëy di liggéey, di ñafe, di def lu ne, chaque jour nga ñëw ñu ne li yokku na, lee yokku na. Essence bi ñu koy yokk fii yàggul dara, ah, buñ koy yokk dañoo bàyyi ba xaw ma ci Coupe d'Afrique la, xaw ma Coupe du monde, ñu yokk 100 francs. Te pourtant ay 15 francs, 10 francs la ñu daan yokkal essence. Mais dañu xëy yokkal ñu lu bëri. Mu nekk ay 700 milliards de bénéfice buñ ci teg ci 100 francs yooyu ñu yokk. Xaalis boobu bu ñu dugg, suñu doole lañ koy jël. Alors ñu ëlbatiku yooyu, dañu ne bon, xaalis yooyu buñ ko defee, parce que dañuy def école yu mat, dañuy defal tali yu mat, dañuy defar courant, dañuy defal bi. Alors ñu yokkal la yooyu yëpp. Yow tey jii Moussa, am nga kër?
Déedéet, amin waay, amin, allahumma amin.
Waaw, yal na la yomb. Billaay, bi ngay wax naa bëgg nga dem Màkka, maa ngi toog fii di la ñaanal naan yàlla na ko yàlla yombal, yàlla nga dem Màkka jàmm.
Ah, ñaanal ma am kër. Waaw, ñaanal ma am kër.
Waaye maa la koy ñaanal, yàlla na la ko yàlla yombal.
Amin.
Yàlla na ko yàlla yombal. Waaw, mu ñëw jàmm waay, yàlla na ko yàlla def.
Amin waay. Ñun ñëpp ak ñëpp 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 ku nekk yàlla nga.
Alors pour te dire rek, xam nga nit ñi dañ sonn. Tu vois, yow moom boo moytu sax yaa ngi leb ci banque bi.
Oui.
Tu vois, pour am ñeneen ak ñeneen, nit ñi sonn lool, nga ëlbati ko encore ne la encore ñoo nga cotiser waat pour école. Pourtant ñun joxe nañ xaalis boobu, mu ngi ci état bi. Joxe nañ ko état bi, population mu ngi cotiser. Ñu ëlbatiku nañu encore ñëwaat leen ngeen cotiser pour defaraat école. Ñëwaat leen encore di cotiser mu ci ndox mi, ñëw leen ngeen béy. Alors xale yooyu enseignant bi wax naan dañu leen wax indi leen gopp, indi leen moos moos, indi leen sox sox, c'est-à-dire ak yooyu, ñëw béy école bi.
Waaw.
Pourquoi xale bi ñëw di béy école bi gaañ boppam, am tétanos, wala mu ñëw foofu benn jiit matt ko wala jaan matt ko, tu vois? Est-ce que c'est normal? Loolu état la war.
Oui.
État la war. Nañ bàyyi di bu ñu waxee ñu naan état, état ñun dañ ko fay, état ñun la, ñun suñu xaalis la, dafa am ñu fi teg pour ñu organiser. Mais bu fekkee li ñu war a def defuñu ko ba pare, ñu bëgg ñun ñu ëlbati ko encore demaat di defaat. Mais c'est loolu mooy lan? Ah, ñun nañ wax ak ñu jiite ne leen hey, arrêté, téye leen seen loxo, lii lañ leen yebal, defal leen ñu ko. Ñun dañ bëgg suñuy doom avancé.
Oui.
Éducation bi ngeen ñuy defal depuis combien d'années, ñaata matière ngay jàng, boo paree doo jëriñoo, mënoo ko jëriñoo.
Waaw. Waaw, absolument, surtout ça dafa fees dell.
Ah, benn nga ci mën a jëriñoo, wala sinon ngay dajale ay diplôme bi tey rek, boo paree fii demaat dugaat fakk encore inscrire ci beneen fii, boo paree inscrire pour lan? Après diplôme yooyu nga téye ko toog ci tala plateau télé yooyu di wane ne ay diplôme yi ma am njëriñ.
Bëri nga waay.
Ah, xale bi ab waaw, dañ war a modifier, xoolaat, réformer waat suñu nan la ñuy jàngalee.
Ça c'est vrai. Oui.
Ah, xoolal léegi enseignant yi, nit ki day amatul amour bi.
Système bi waay.
Am na ku ma dégg léegi moom ndeysaan dafa am amour bi. C'est vrai, man xam nga am na ay ñun suñu enseignant
Ndeysaan. Waaw, mu siy joxaale, waaw, moom jàngale rek la bëgg.
ndeysaan, suñu enseignant, c'est vrai, ñun buñ toogoon benn fan sax gisuñ la, dañ lay fekk sa école, dañ lay fekk sa kër. Du caaxaan, man li may wax li da nga daan def ba doo ñu ne dara jàng wala nga demee yu bëri da nga daan, parce que boo absenté benn kaay la coo topp na ñooñu dañ ko bëggoon.
Ndeysaan. Est-ce que wallaay.
Nañu defaat ba enseignant yi bëgg école.
Est-ce que waaw, surtout ça.
Lépp waaw, parce que enseignant bi salaire am, xoolal fi mu toll ak tey si salaire enseignant bi salaire am toll te jëriñu ko tus.
Ah, léegi waxuñ dara de.
Te ñële ñoo gënoon a néewle seen xaalis dañ ci daan génne di si defal sax élèves
Ah. Waaw. Waaw, lu barke bëri le barkele ko gën wala.
yi. Gis nga, ah voilà. Voilà, xam nga volontaire yi ñu fi doog a ñëw nii, 50 000 lañ leen doon fay ci monsieur Ndoye boobu nekkoon ci moom moo ko créé woon ci bokkoon.
Mais jàngalekat yi waxuñ dara de, léegi déggatoo leen fenn.
Waaw, mais ci Ablaye Wade bi ñu ñëwee volontaire yi la ñu yokkal 140 000 ci te duñ ko
Waaw. Ah, fu mu ne nii kay, wax dëgg yàlla, jàngalekat yi moom duñu waxuñ dara.
Mais xoolal, ñu ngi dem ci gaal bi.
Waay.
Ñu dem ay Nicaragua.
Waay, yéeme na de, waaw, yéeme na.
Affaire bu ñu ngi noonu.
Loolu moom
Des fois da ngay dem jàngale ji mais bëgguloo ko.
Est-ce que.
Kon ki ngay jàngal la ban njëriñ la koy am? Parce que boo bëggul ki ngay jàngal, doo ko xaar sax pour expliquer ko pour mu comprendre. Da ngay def lu la neex. Il faut loolu lu ñu war a xoolaat la ci école bi, xoolaat ni ñuy jàngalee xale yi, xoolaat ni ñuy recruter pour loolu, dañu bañ ko def clientèle politique. Xoolaat parce que li ñu fi war a réparer dafa bëri. C'est-à-dire Moussa, billaahi, bu mun naa la toogal fii di wax fii ci côté yooyu, mais damay bañ a nekk di ko guddal.
Jërëjëf, am na solo waxtaan bi solo na, sëñ Sall.
Ma gàttal.
Ah, jërëjëf sëñ Sall. Jërëjëf ci intervention bi. Tey nag ñoo ngi déglu askan wi ci am tamit nu ñu jàngatee ñoom, daanaka sax ñoo évaluer seen niveau, waa c'est à leur niveau si njàng mi. Kon nag loolu tamit am na solo, ndaxte la ñuy def pour yow tamit léeg-léeg nga toog saytu ko ne ah man na li ñuy def pour man, jàngat ko, xool ko, lan moo ci jëriñ li, lan moo ci sooxe, lan lañ ci war a gën a dàbbali. Yooyu yëpp tamit baax na askan bi di ko wax, ndaxte lii daanaka daal émission askan bi la. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñoo ngi lay nuyu.
Alaaji Xaas la.
Ah Xaas, bisimilah, waaw.
Ñoo ngi lay ziar di la ñaanal bu baax.
Dina koy delloo ñëpp ñëpp.
Ci bis bi ñu génn muy gàmm gi.
Amiin, amiin.
Di ñaan lépp lu ci ñaan suñu borom daal, yàlla na suñu borom def ci àdduna bi yëpp.
Allahumma amiin.
Moussa.
Naam.
Xam nga yaa ngi waxtaan bu am solo sànq, maa ngi déglu benn directeur dugg na.
Waaw, directeur de l'action territoriale.
Ay wax yu am solo. Xam nga Moussa, lépp sabab mooy nga dëkk ci ab gox. Yàlla baaxee nga man gan. Maanaam nii man gan mooy nga am teraanga daal. Nga dëkk ci gox comme ni nga ko waxee, say doom di jàng ci l'école. Xam nga ñun bu njëkk xale yi bu daan dem privé, mooy xale yi amul ay moyens, nekk ay milliards.
Waaw.
Mais léegi da ngay gis sama classe bi seen soxna yu ndaw yi di xuloo ak ñoom naan sama doom privé lay jàng. Ñun ñoo yenu loo xam ne attanuñ Parce que Moussa, ku ne xam ne jamono ji suñuy wax naan réew mi dafa nekk, mais d'une part yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp, gën ñu koo jege.
Waaw.
Su ko neexoon ñëpp lay may. Mais mayu ñëpp, dafa may ñii, ñi mu mosal leen, ñi amuñu dara. Faqir moom ba yàlla bindee jamono bi léegi moo ko miskin ak faqir day am. Kon jàpp naa ne fekk dañu dëkk ci gox yooyu ASC di football, nga xam ne match bu jotee ñun regroupement rek minimum dañ ci ñàkk 50 000 wala 75 000.
Waaw waaw.
Lu mat 22 ASC nekk ci dëkk bi. Mais ASC yooyu kenn ku ne école yi fi nekk motul 22 école wala 30 école. Kenn ku ne ASC bu dëkk koñ ba gox ba nga dëkk war ngaa mën a porter ne man mii kat ASC bi naa dem bay école ba bala jumaa ja. Rafet mbedd bi, mais loolu da ci am solo, day tax mag yi dëkk ba sax xam ne yow mi yaa ngi leen di sëriñ. Waaye bu dee dem football ñëw yuuxaloo kër daal di ñëw xeex.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Loolu amul benn njariñ.
Kon dañoo war a tëggaat daal nu ñu leen war a liñ leen di war a jox ak tamit li nga xam ne moo leen di lié collectivité territoriale, naam sax bu nekkee benn cahier de charge balaa ngaa jot subvention, nga xam ne dinañ la wax ni daal léeg-léeg lii ba séntu nañ ko ci yow.
Waaw, loolu da ci am solo. Parce que tey communes yi, maire yi, bu ñu leen jëlee en charge, jox leen ay jeux de moyens, jox leen blouson, jox leen godaas, jox leen subvention. Mais ñooy war nañoo servir nag seen gox ba ndëkk, rawatina seen i ndax xale kenn xamul lu ñu doon ëllëg. Te comme am na wax na ko dégg, man gis naa fi ñoo xam ne seen i élèves ñoo leen daggal bee màkk, ñu dem yóbbu leen.
Waaw, ndeysaan.
Mais kooku comme ni ko wax ni am na professeur bu nekkoon fii lycée, professeur Kayta. Même école day ñëw indi ay gâteau, indi ay café, indi ay meewam. Ñëw jox élève, day dugg ci classe bu ne mu laaj leen moyen yoo am nangam, encouragé la. Même man sama doom man public la jàng, mais da koo taxaw ba mu am bac. Am na ci bonne volonté yoo xam ne Mbacke boobu gi mu dëkk bi, école 3, école Mame Cheikh Anta Mbacke dañ koy wax. Baara bi Afrique Média kii ma ko de, mais Mbacke dafa jàng moom école bi. Mais bi mu ñëwee fekkee école bi am ay classe yu sàkket ci ñax. Dafa dindi yëpp, tabax ko, def ko ay ventilo, karale ko, def ko ay chaise. Te loolu nit ñi mën nañ ko. Borom alal yi mën nañ ko, nañ delluwaat dëkk yéen jàngee ba am xam-xam, ba am trang. Nañ dellu seen i dëkk nag, taxaw école yi, dimbale seen i jarbaat, dimbale seen i doom. Ndax loolu mooy way moo xam ne du fay. Boo tabaxee école wala nga tabax poste de santé wala nga bënn teen wala nga indi forage, loolu yàlla dala ci dimbal aw yiw.
Dëgg la.
Mais yor alal rek topp ñu yàlla sàmm mbayaan ngay dem di baatare, yooyu amul njëriñ.
Waaw, amul solo.
Gisal yooyu amul njëriñ. Gisal yi baax mooy nga di ko def ko yàlla soxla.
Wallaay ndeysaan.
Di gërëm ñëpp nag, di leen ñaanal.
Jërëjëf.
Suñu borom jëmale ko ci kanam.
Amiin, amiin.
Rawatina bu baax boobu jëm 91.2.
Amiin.
Di ñaanal Adja Touré bu baax ak Baba Baye mo.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm sant si intervention bi. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Ña ngi lay fay, Moussa.
Waaw, kooku?
Man Souleymane Diouf bu Dakar ah.
Ah, El Hadj Souleymane Diouf de Dakar, waaw.
Voilà.
Bisimilah. Bu Souleymane Diouf de Paris moom gëj nañ ko dégg, Souleymane de Paris gëj nañ ko dégg.
Voilà, donc Moussa, parce que thème bi man daf may interpellé.
Bisimilah, waaw.
Et puis damay rafetlu intervention wu monsieur Joxaane sànq.
Waaw, directeur action territoriale.
Voilà, voilà, non, damay rafetlu ci li mu wax, engagement wu enseignant. Ñëpp ni mu war a mel, bëgg métier, bëgg bi mu war a bëgg métier.
Voilà, si.
Et puis mu wax lu am solo surtout ci adaptabilité enseignement en fonction des zones.
Oui, waaw.
Mais man damay waxaat encore beneen affaire mooy surtout adaptation de l'enseignement par rapport au contexte culturel.
Waaw, c'est-à-dire?
Loolu dafa am solo, dafa am sa contexte culturel du réew. Enseignement, gis nga, nit ki mënoo ko jàngal te doo jël contexte culturel bu mu nekk. Parce que boo ko dee jël ci mbirum communication, mooy sa métier bi ngay def, pour wax ak nit pour mu dégg la. Dafa am ñetti affaire yoo xamante ni dafa am solo. Mooy y a le contexte, mooy ñu ngi koy waxee contexte bi, y a l'environnement.
Contexte bi.
Contexte bi, y a l'environnement et y a surtout la culture. Nit ki, culture am, ci nga mën wax ak moom, mën ko ci nga koy mën a comprendre, ci nga koy mën a apprécier. Ba nga xamante ni message ba ngay jàllale dana ko mën a comprendre, yow di nga ko mën a xam. Moom daf ko doon wax ci contexte géographique, naan école bii war nañ mën a jàng dimanche, ñii war nañ mën a bañ a jàng ajjuma, ñii ceci, cela.
Absolument.
C'est hyper important, mais aussi contexte culturel dafa am solo ci réew. Éducation, mënoo jàngal nit te doo jàpp contexte culturel am.
Maanaam?
Maanaam, c'est-à-dire, gis nga tey di ngay jàngale japonais wala li ngay jàngale français, c'est pas la même chose moom ngay jàngale sénégalais.
Waaw, dëgg la.
Donc ñun mënuñu jël ay programme bu jàmbur di ko adapté ci suñu réew, ñëw rek nga dañ koy ba ndax xale yi nii bu war a dugg seen biir bopp yi.
Waaw, lu yéeme na de.
Dafay am problème pour ñu agrégé ko, dafay jafe. Loolu c'est un. Beneen bi ci topp mooy li ñu doon wax aussi ci civisme, ci mbirum njàng. Civisme daf ci am solo. Ñun, man lycée Vanvo laa jànge sixième ba terminal. Jàngee université fii une partie de mes études. Man je me rappelle, gis nga, ba ñu nekkee mooy équivalent wu SVT une suite là. Bu ñu mësaan def TP, travaux pratiques électrotechniques. On était 17 étudiants, xaw ma 18 la ñu woon. Mais bu ñu paree dañ daan bale suñu atelier. Bale. Xam gis nga, est-ce que yaa ngi gis? Parce que loolu bi ñu nekkee xale dañu ko jàngaloon.
Waaw, si si.
Dañ daan def à tour de rôle classe bi à l'école primaire. Dañu daan def semaine, dañu daan désigner ñaari nit ñi ñëw bale classe bi.
Ça c'est vrai.
Voilà, chaque jour booy ñëw da ngay indaale sa bale. Su gaa ñi wàccee nga wis ndox, bale classe bi, dem si yoon. Et pourtant boobu école privée catholique la woon. Dañu ko daan jàngal ba nga xamante da nga koy màggaale. Et donc gis nga, éducation dafa doon lu nga xam ne dafa doy waar. Tant que damay revenir ci jaxat ba mooy sama fil rouge waa tey. Joxaane. Joxaane dafa wax sànq éducation, wax famille, wax rue, wax école. Dafa fàtte benn quatrième pôle de socialisation.
Muy ban?
Muy les réseaux sociaux. Waaw, réseaux sociaux yi fépp la dugg, fépp lay lëmbee.
Waaw, xale yi
Moo tax encore une fois. Voilà, moo tax ma ni la, xam nga, enseignement dafay dynamique. Dañ koy adapté ci contexte.
C'est vrai.
Soo xoolee sànq dama la wax ñetti yëf. Donc mais léegi damay ñëwaat ci contexte bi ñu nekk léegi. Dafa am un facteur bu ciy dugg muy les réseaux sociaux.
Réseaux sociaux yi, waaw, surtout.
Xale yi dañ koy fowee te xamuñu ko. Boobu aussi buñ ko intégré ci njàng mi, yee leen ci, dafay indi njombe ci réew.
Waaw, c'est vrai. Dëgg la, dëgg la, ça c'est vrai.
Voilà, donc Moussa, pour bañ a yàggal daal.
Dëgg la, non, c'est important.
Il faudrait que ñu mën a delloosiwaat xale yi sur le civisme. Parce que civisme ci école.
Waaw, am na solo.
Xale yi xam lan mooy seen warugar, lan lañ fa yóbbu, ak la ñuy séentu ci ñoom ëllëg. Beneen affaire, Moussa, bi ñuy interpellé mooy la dégradation de la qualité de l'enseignement au Sénégal.
Ah oui.
Ah oui, booy léegi déggatuñu leen di jàngal, pour te dire déggatuñu tubaab.
Waaw, loolu de bëri, waaw, loolu de bëri.
Xale yi mënatuñu bind ba nga lire ko, mënatuñu wax ba nga dégg ko.
Est-ce que.
C'est parce que oui, parce que qualité enseignement bi dafa dégradé wu. Dafa dégradé wu carrément.
Dëgg la.
Rigueur ba ci amoon amutu ca. Voilà, donc Moussa, maa ngi lay gërëm.
Ñoo ngi lay gërëm, sant si intervention bi ci leeral yooyu tamit am na solo, mu ñu mën ko partage, surtout nag pôle boobu mu wax muy quatrième pôle boobu muy jëm ci waa réseaux sociaux yi, nuñ ko war a intégré tamit, nit ñi xam ko, xam nañ ko war a utiliser. Loolu tamit di ay li nga xam ni mooy tamit lu ñu war a dugal wala tamit intégré ci li jëm ci wàllu nu ñu war a ñoŋalee njàng mi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Moussa.
Naam.
Ñu ngi ziare waay.
Dal nañ la ziar lu bari.
Saliou Dieng, Tambacounda.
Sëñ Dieng, bisimilah. Tey waa Tamba yi moom bëri.
Thiam, ça va bien?
Ña ngi lay ziar, Dieng Dieng Dieng.
Mais maa ngi nuyu auditeurs yëpp di wax ne vraiment débat bi moom c'est important. Parce que ñoo ngi ci jàng ku nekk daal, émission bi daal ni mu tudd, wax si loo ci xam.
Waaw, loo ci xam.
Voilà, vraiment nit ñi daal vraiment rafet na trop quoi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ma bëggoon rek participer si.
Allez-y.
Pour wax Moussa. École, état ak société bi ñun ñoo ko bokk. Te gis nga, à mon avis man, état tabax na ay école, wut na ay enseignants teg ci. Certes que den la ñuy déplorer mooy que nit ñi wala état bi wala collectivité territoriale yi bu ñuy tabax école, peut-être ñu jéem a xool plan bi, xool école bi fan la nekk.
Waaw.
Est-ce que ci xur la nekk wala fii buñ fi defee dina am inondation?
Lu am solo.
Peut-être loolu planification boobu gars yi defuñu ko.
Dëgg la.
Mais société bi aussi, je pense que ñun tamit dañoo am rôle ci école yi. Xam nga Moussa, man ancien conseil départemental la. Xam nga école yi aussi, ci décentralisation bi dafa am primaire yi, mairie yi ñoo ko yore.
Waaw.
Secondaire yi ak lycée yi, conseil départemental ñoo ko yore. Te collectivité bu nekk am nga budget bu ñu nattal pour école bi, parce que compétence yi yoo nga xam ne ni dañ ko décentraliser. Donc Moussa, benn muy man je pense que ne aussi budget boobu war nay dem ci école yi.
Waaw.
Muy benn. Ñaar mooy que Moussa, am na ku ko wax léegi, Moussa, ñun société bi lan la ñuy jëriñ ci école yi? Ñun parents d'élèves yi, ñun ñu dëkk ci koñ yi, ñun waa ASC yi, surtout ASC yi.
Waaw.
Ñun mais am na ku ko wax fii léegi, xam nga Moussa, dañoo war a def collectivité locale yi, xoolal li ñuy jox ASC yi par nawetaan. C'est des centaines de millions.
Oui.
Mais dañ leen war a wax ASC bu ci bugg subvention collectivité territoriale, mais école yi nekk ci sa koñ, bu nawet bi jube balaa muy jeex, mais ngeen bale ko, ratu ko, defar ko, bale classe yi. Loolu vraiment ñun citoyens yi, ñun loolu kenn waruñu toog sax. Nit ñi di ko def parce que école yi suñu doom yi ñoo fa nekk.
Non, dëgg la, absolument.
Muy benn. Ñetteel bi Moussa, man de damay laaj daaw ba léegi, daaw jéeg ba léegi, te bëgg naa enseignant wala waa éducation nationale ku ci dugg ci antenne bi nga tontu ma ci. Daaw ba léegi maa ngi koy laaj, aw ma ci tontu, Moussa.
Mooy lan?
Moussa, mooy ouverture bu jotee, inscription dañuy def 10 000 francs par élève.
Waaw.
Waaw Moussa, 500 école bu am 500 élèves, 10 000 francs par 500, kooku ñaata la ci xaalis?
Daanaka est-ce que matul 5 millions?
Waaw Moussa, 5 millions.
50, 50.
Ça quand même.
50 millions.
Waaw, loolu 50 millions.
Waaw, man na xam nga xaalis dama cee xamul dara.
Waaw Moussa, xaalis boobu fan lay dem? Ah Moussa, mais itam.
Waaw, les CGE, waaw, c'est vrai, parce que loolu defoon nañu ci benn débat il y a 2 ans, xaalis bi ñi nga xam ni moom la CGE di jël par at, loolu tamit ba est-ce que bilan bi ñuy waa réfection école yeeg ak te dañ koy am, mais da ngay gis ne école yi day manqué toilette, day manqué léeg-léeg ndox, léeg-léeg sax ñu dagg ndox ak yooyu yëpp, te yooyu tamit war nañ ko mën a, comité de gestion bi war na ko mën a jël en charge.
Moussa, bëgg naa enseignants yi ak directeur école yi ma dégg léegi ñu wax fi, ñu duggaat wax ñu xaalis boobu fan lay nekk.
Waaw.
Te kaay ma wax la dara ci collectivité territoriale yi. Gis nga gardien yi ci école yi, ci collectivité territoriale yi ñoo leen di jël. Gis nga am na ci ñoo xam ne nag, du ma wax ñëpp, ñoo xam ne ni ndox ak courant école yi ñoom ñoo koy jël.
Est-ce que.
Mais c'est-à-dire organisation dafa man, parce que xam nga du Moussa munoo comprendre. École boo xam ne xale yi bu ñu maree naan, génn classe bi dem ci kër yi alentour yi di naan.
Waaw, dem si biti
Bu ñu buggee dem toilette, dem ci kër alentour yi, yenn saa yi ñu nangul leen, yenn saa yi duñ leen nangul. Ñu bugg a daw ba seen kër.
Te loolu danger bi ci nekk sax, mën nga dem, xale mën na dem ci benn kër fekk fa tonton saay-saay, leneen ak lépp lépp a ngi fa. C'est ça le danger, waaw.
C'est ça moo donc xaalis boobu nit ñi di cotiser. Mais war na servir di ñu jël koo xam ne les 9 mois yëpp dana nekk gardien boo xam ne ci toilette yi la nekk di ko defar. Facture bu ñëwee, même bu ko école bi mënul fay, ñu jox ko collectivité territoriale bi mu fay ko.
Waaw, assainissement.
Mais Moussa, man damaa bëgg a laaj ngir Yàlla ak yonent bi. Laajtal ma enseignants yi ak ñooñu xaalis
Waaw, ñoo ngi lay déglu, waaw, incha Allah, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf mbokk bi. Kon nag xam naa du ñàkk benn enseignant wala ñi yor wàllu ñu CG yeeg yooyu ñëw wax ci, ndaxte tamit loolu préoccupation parents d'élèves yi la, xaalis bi ñuy cotiser ci maanaam inscription yi ñuy dagg, waaw, di ko keb ni fu mu dugg. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Moussa Thiam.
Waaw, ñoo ngi lay fay, El Hadj Boy Diaw.
Kii de moom du benn auditeur, tey benn parent la, parent d'élève buy wax.
Waaw, parent d'élève, waaw.
Donc Auditeur fidèle, auditeur Moussa Thiam.
Ah waaw, macha Allah, yow
Nga xam ne bu émission bi pare ñëwee moom trop lay daal di doon moom, force nga barkeelu ci.
Waaw.
Di nuyu de passage Alaaji Saliou Dieng moomu Tambacounda.
Waaw, sëñ Saliou Dieng.
Génn, il a posé une question pertinente te man danaa ci indi, am naa ci tout droit de réponse.
Ah, ay ca bokk.
Ndax daf ma ci ah oui, dafa wax rek sama xel mi. Sama xel daal di ñëwaat, ma am lu ma rappelé wu.
Waaw.
Di nuyu de passage, on dirait que mon ami, mon frère Bo dafa mel ne dafay jaar bu def une intervention pertinente.
Waaw, jaar na fi ba dem kay, ba dem ba bàyyi fi.
Damaa dégg léegi ko woy kooku naan wax na wax bu am solo.
Waaye bàyyi fi laaj wu rëy.
Waaw, laaj bi moom man laaj la laaj moom, malheureusement je l'ai pas écouté.
Waaw, non, dañ doon wax ci wàllu adaptation climatique, ndaxte xam nga changement climatique la.
Ah oui, Changement.
Ndaxte école yi dañuy taw bu léeg-léeg ba octobre, novembre, te day inondé ak ñiy béy ak yooyu.
Ah oui,
Mu ne nag le débat est posé: est-ce que waruñu soppi li nga coppite si Waaw, calendrier bi, ouverture yi pour chaque zone.
Calendrier bi quoi. Ah oui, loolu c'est possible. Ba tey am naa ci xalaat, c'est important. Mais Moussa, yaa ngi waxtaanee lu am solo ci réew muy njàngale.
Waaw.
Je crois que la rentrée est fixée pour le 2. Mais je crois que ça sera un peu difficile pour école ubbi le 2. Ndax boo seetloo fii may waxee yow nii, les IA et les IF n'ont pas encore tenu leur réunion de coordination pour partager les directives du ministère. École yu bëri.
Waaw, yu bëri.
Te njàng bala te comme ñoom ministère bi moo war a définir la politique éducative. Te jotagul directive yi, loolu def naa bu la déwee bu ne école dafay ubbi. Loolu mooy ñëwal nga def sa présence rek, après nga dem. Mais bi ma gëstoo loolu, paraît-il que c'est fixé pour le 5 xaw ma pour le 6. Ñu doon wax ñu lan war a dajewaat pour waxtaan. Pour xool maanaam pour mën a partager les directives du ministère, boo xam ban politique éducative lañ war a définir pour le système. Certainement directeur bi dugg sànq moom na ma démentira pas.
Waaw.
Saliou Dieng wax lu am importance ci problème de frais d'inscription yi.
Waaw.
Xam nga les frais d'inscription, boo ko seetloo Moussa Thiam, arrêté interministériel moom moo ko définir woon.
Waaw.
Ndax frais d'inscription boo ko xoolee dafa am lu tubaab tuddee les neuf dépenses éligibles moo nekkoon ci frais d'inscription yi. Parmi lesquels mu am réparation ak entretien.
École.
Dans les normes. Frais d'inscription, école boo dem ban def xas ba def frais d'inscription, waratul laaj kenn dara. Frais d'inscription yi moo war a couvrir les dépenses éligibles, muy entretien ak réparation, lépp lu yàqu ci école ba. Ndox bu taa, maa ngi jégg lu baat bi, ndox bu taa ci leen ko war a dindi, table ba yu yàqu ci leen ko war a defar, douche bu yàqu ci leen ko war a defar, maanaam lépp lu fay entretien ak réparation rek, frais d'inscription ñoo ko war a jël en charge.
Est-ce que.
Kon loolu Saliou Dieng posé vraiment jar lu jar a bàyyi xel. École yi tey war ñu toog ba toog fi tey Moussa Thiam ubbi débat, ñuy xool na école diw taana fee taana, dañ war a dagg garab yi ak danga ma nga école yi nga xamante dañ taa ay ndox am ay garab. Su leen a tere deful ba élèves yi ubbi dem ci école yi jàngi, mu fees del ak ay yow mën nañ fa jële si biiru.
Dëgg la.
Te ñu bëri, mais bi ñu ko fixé le montant à 10 000 francs, boo fàttali ko président am na ñu fi doon recevoir le 27 xaw ma lan ban mois la bi ñu réduire le coût de la vie. Booba frais d'inscription yi da cee bokkoon.
Bokkoon, waaw, si.
Da nga ko jëlee 10 000 yóbbu ko léegi maximum à 5 000 francs. Am na école yoo xamante ne 3 000 la ñuy joxe. Am école yoo xamante ne 3500 ngay def frais d'inscription. Kon léegi kon frais d'inscription yi bi ñuy réduire le coût de la vie, pour mën a permettre tuuti parents ñu essoufflé waa ñëwoon nañ ko.
Waaw.
Ba tey su fekkente ne école yi nga xamante ni ñu ngi ci maximum 5000 wala minimum 3000 francs, Te ñu am seen école mu am ay ndox yu fa taa, ay inondation, ay poto poto wala lu yàqu, te ñu dem ba xam ne frais d'inscription yi, dépenses yi mënatul a couvrir entretien bi ak réparation. Dans ce cas, on fait recours au président des conseils départementaux. Président conseil départemental, loolu mooy seen rôle, mooy les collectivités locales, loolu mooy seen rôle.
Absolument.
Ñoom ñoo war a jóg pour jàppale gars yi, ndax parents yi def nañ li leen daal, def nañ seen inscription. Da leen di neex rek loolu nga tuddee action citoyenne. Ñu jàpp yi, ndax action citoyenne, aide à l'éducation da cee bokk. Waaw. Kon encore une fois, ñuy interpeller les présidents des conseils départementaux, ñu venir au secours des enseignants des écoles yi nga xamante ni am nañ tuuti ay difficultés.
Difficulté, absolument.
Waaw, ñu jàppale leen, wax conseil départementaux yi, ñoom dañ leen war a jàppale bu baax a baax. Surtout au niveau des collèges ak au niveau des lycées ak au niveau des centres de formation professionnelle.
Absolument.
Waaw, bu loolu passé, Moussa, système éducatif bi aussi jar nañu xoolaat ko. Jar nañu xoolaat ko tuuti, curricula bi ñu xoolaat ko aussi, nu ñuy wàññee yenn matières yi. Waaw, matières yu jar a wàññi la. SGO bi lu mu jar a xoolaat la. Léegi comme Sénégal léegi am naan ay centres de formation yu bees suñu tabax pour ñu ngi préparer l'avenir des élèves pour le système éducatif. Nan wàññi matières yi. Français bi am na matières yi nga xamante programme français mën na deñ, mën na deñ. Mais bu ñu jàppee aussi xale yi, surchargé leen ay matières, surchargé leen ban fees leen. Ba à la fin jàng man war du ko am. En quantum horaire, des fois bu amee perturbation du ko mën a respecté. Loolu aussi lu jar a xool. Kon curricula bi, il est temps que aussi ñu xoolaat ko. Xool les matières inutiles nu ngi koy mën a dindee ci système éducatif bi. Pour alléger, pour alléger, pour alléger ko tuuti.
Absolument, waaw.
Et l'État aussi doit être fort. Ndax boo seetloo léegi comme revaloriser waat nan enseignement bi. Du point de vue du traitement salarial, ba gars yi waxatul dara, ba enseignants yu bëri dawoon dem bitim réew. Am na yoo xam ne commencé nañ di dellusiwaat. L'État ne doit pas accepter d'être la vache laitière des enseignants. Léegi enseignants yi war a jàngale dans le public nan yem dans le public. Ñu arrêté xar matt bi, dana permettre privé bi. Tey ñu résorber gap bi.
Gap bi,
Mën a jël ci yenn enseignants yi ba chômage dootul amati.
Dëgg la, lu xalaat la.
Te nit ñi bàyyi seen xel aussi ni c'est pas parce que nit ñi dafa jàng ba am ay diplôme que force bu paree dafa war a liggéey là. Maanaam l'emploi n'est pas garanti au terme de la formation. Il faut qu'on mette ça dans la tête aussi.
Absolument.
May waxaat état qui reste fort et ne pas accepter d'être la vache laitière aussi des enseignants. Ñi nga xamante ni comme ñoom seen plateforme revendicative du point de vue traitement salarial dem nañ ba respecté ko. Ba gars yu bëri dawoon bitim réew la, am nañu commencé 50% sax dégg naa daw na duggaat pour ñëw ñaagaat ba pour duggaat ci système éducatif bi. Nan yem ci ñi war a yem ci public bi, nan yem ci public bi, bañ a xarati mat. Parce que dañuy xëy jaay xale yi ay fascicule, wala ñu sànni leen ay ne leen dem leen ngeen gëstu ci internet bi. Ba seen niveau yi wàcc jàngatu lool. Pour loolu dak, bu ñu yemee léegi ci public, ñi war a yem ci biir public bi yem ci public, dana permettre privé bi di jël léegi di recruter.
Mën a recruter, absolument.
Su ko defee chômage mën a wàññeeku, Moussa.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Am na solo, jërëjëf, ñoo ngi lay gërëm sant ci intervention bi. Kon ci loolee indi nay leeral, tontu na, waaye tamit def na tamit ay proposition wala daal propose jàpp na daal lii bu ñu ko jàllee lii dina ñoŋal ci yenn fan. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Thiam, na def?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Ndiaga Sylla, leader d'opinion.
Ndiaga Sylla, leader d'opinion, bisimilah.
Maa ngi nuyu ñëpp ah.
Ñu ngi lay fay. Foo ñuy woowee?
Maa ngi Dakar.
Bisimilah.
Sénégal problème leen la, ñaari feebar la am ah.
Yëkkatil kàddu gi tuuti, waaw, dafa feebar tuuti.
Sénégal ñaari problème la am, ñaari feebar Sénégal am.
Mooy yan?
Maanaam ñu fexe ba corruption jeex Sénégal, xaaj bi détourné, xaaj bi sàcc jeex. Ñaari bu ko réglé, problème Sénégal day jeex tak tak tak. Su fekk réglé wul ñaari problème yooyu, ku la wax ne man njàng mi daan ko may réglé dalay nax. Tey wax ma jox la benn misaal, benn misaal laa la jox, Moussa Thiam, yaa ma dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
94 milliards yu Mamour Diallo yooyu mënoon si liggéey 1000 école. Département bu ne Sénégal am 23 école. Bu ko defee léegi at bu jot gouvernement bi jël 100 milliards tabax 1000 école. Bu ko defee 5 at rek problème école day daay réglé wu Sénégal. 100 milliards laa wax. At bu jot, ndax 100 million mën na liggéey benn école 10 classe ak ñaar. Ak 10 toilette, 10 toilette ak ñaar ak bureau directeur. Ba pare ñu clôturer école bi.
500 100 millions CFA.
Avec 100 millions CFA. Barke alxuraan, mën na nekk. Man ku ma ko jox ma defal la ko. Foofu ñaar dërëm. 100 millions mën na si liggéey école bi 12 classes.
Douche, toilette, ñu clôture école bi ak bureau ak néegu gardien bu ànd ak toilette. Ak bureau directeur, ay 100 millions de francs CFA mën na nekk.
Absolument, kon nag. Waaw, kon abri provisoire yi war na mën a jeex de normalement.
Mën na nekk, mën na nekk laa wax. Mën na tey bu jëloon 100 milliards laa wax. Par at ñu liggéey 1000 école. Département bu ne at bu ne ñu def fa 23 école. Juróomi problème jeex. Question de volonté politique. Dégg nga wax ji baax. Xaalis bi fa dugg fu mu war, daf ko dugal fu mu war dugg. C'est question de bonne volonté la ak question de gestion moom la Sénégal am, dégg nga wax ji. Sénégal bu mu bëgg daal mu baax, feebar bi ñaari feebar ñu ko réglé, ndax boo feebar, Moussa, boo feebar da ngay faju wala doo faju? Moussa, boo feebar doo faju yow?
Ah waaw, bien sûr.
Bu faju du wér. Feebar Sénégal ñaari feebar la: corruption bi ak détournement xaalis gars yi sàcc. Problème Sénégal loolu ñu ko réglé.
Jërëjëf.
Te am na lu ma bëgg a Moussa.
Waaw.
Bu fekkee.
Boo dul tudd kay.
Man na demande élèves yi ah. Chaque mois ñu joxe 200 francs CFA, 200 francs yi dana mat 200 000 francs CFA wala 250 000 CFA. Xaalis boobu daañu ci mën a tabax, daañu ci mën a fay ndox mi, dégg nga wax.
Waaw, mais ñoom li ñuy inscription yi, xanaa déggoo lu ci génne li inscription yi.
Dégg naa loolu, dégg naa ko. Dama la jox exemple rek. Dama loolu d'accord naa ci, dama la bu ñu bëggoon le minimum 200 francs par mois. Daañu ci mën a fay facture ndox mi. Daañu ci mën a bu siège anglais bu kii bi yàqoo, toile yi yàqoo. Daañu ci mën a defar da mën a entretien école bi. Ay 200 francs par élève. Dégg nga, question d'organisation la, question de gestion la. Bon, même 100 francs par mois sax, man élève bu ne di 100 francs par mois mën nañu fay ndox mi, bu toilette yàqoo ñu mën koo defar, dégg nga.
Dëgg la.
Bu bëggee Sénégal baax daal, li ma la wax mooy lenn: xaalis bi gars yi sàcc nañ ko bàyyi.
Jërëjëf.
Bu ñu ko bàyyee, bàyyi corruption jeex Sénégal.
Jërëjëf.
Sénégal dana dox.
Jërëjëf.
Léppay baax, njàng mi dana baax, ku li ku ba pare école bi ñu topp école formation.
Léppay Loolu kay du jàng bi rek, mais léppay baax incha Allah.
yi mën a am.
Jërëjëf wala jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk mi. Kon nag ci waaw, ci loolu mu àddu, ñu xaar keneen ci ligne bi. C'est vrai que ñu bëri ànd nañ ci allègement lii di curricula bi, ndaxte nag loolu tamit war nañ ko xoolaat bu baax. Waaye tamit école yi nga xam daanaka ganwaay dafa am jafe-jafe ba ci fii ci da ngay gis yoo xam ne dafay manqué ay salle de classe. Man nag ci banlieue bi daanaka, waaw, dëgg la, loolu c'est le lieu de remercier également le chanteur Pape Diouf. Waaw, ndaxte au moins moo ngi def effort pour sax tabax ay salle de classe foofee ci Jaxaay. Waaw, moo ngi ci. Xam naa nag man bokk naa sax si ñu mu jëlan ñu ànd dem xool yi foofu. Waaw, kon nag loolu ak Souleymane Diouf bi fi génn sànq. Waaw, loolu c'est le lieu de le dire aussi, ku ci jàpp la ñoom ñëpp ci li nga xam ne mooy ni ñu war a jàppee ci école communauté yi. Kon nag l'école des communautés comme on dit. Salaamaaleykum, allo. Voilà, kon nag ñu jël kenn ci ligne bi. Asalaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Moussa.
Waaw, kooku.
Ah, kii de doyen Papa Amadou Fall la.
Ah, doyen Papa Amadou Fall, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ñu bokk.
Bisimilah doyen.
Mba.
Ñu ngi lay dalal ci sa émission bokk.
Waaw, xam nga. Xam nga seen thème bi tey. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax à la veille de l'ouverture des classes.
Oui.
Dama naan organisation la.
Oui, absolument.
École ku ne jaar na ci.
Wallaay.
Ku ne. Ku ne bonjour monsieur rek.
Waaw.
Yàlla sutural na la.
Ndeysaan.
Nga jaar ci école. Ba nga doon docteur.
Waaw.
Ba nga doon kuy jiite université. Ba nga doon président de la République. Ba ak loo mën a doon.
Wallaay.
Kon fa nga fañ la suuxate. Nga bàyyi fa xel. Ndax mooy sa démb te noo mën a def moom mooy doon it sa tey.
Wallaay.
Dama am avantage, alhamdulilahi rabbil alamin. Il y a 3 ans, école de Pikine laa jànge.
Waaw.
Il y a 3 ans, ñu lancé fa li nga xam ne moom mooy la plateforme des anciens de l'école 2 de Pikine.
Waaw, loolu de am xam naa ci dara.
Tey nii ma lay wax. Man xat-xat moo ma jàpp ba teewuma fa. Waaye tey boo fa dem boo fa demee, ñi nga xam ne Yàlla may na leen ñu am jot yépp, ña nga ca école ba.
Dëgg la.
Pour presque toute la journée nag laay wax.
Absolument.
Ndax ci li jëm ci matinée bi, am na loo xam ne sumb nañ ko. Ña ngi koy def.
Waaw.
L'après-midi it dañoo sumbaat leneen ci wàllu thématique. Mu jëm particulièrement ci nan la ñuy sensibiliser xale yi ci wàllu tali ak yu mel noonu.
Dëgg la. Wallaahi, noo am na solo.
Mais boo demee école ba tey, dañu transformer li nga xam ne moom mooy béréb ba d'une certaine manière.
Bloc sanitaire yi.
Ah, kon yow xam nga.
Ah waaw, j'étais là-bas parce que j'ai suivi ay ñoom Hervé ak ñoom ñëpp, wax dëgg yàlla, ñoom Ndarim, waaw, ñoom su ñëpp ñiy wax nag, ñëpp samay grand la ñu, maa ngi jégalu, ñoo ma yar quoi.
Kon su ma ñëwee.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Comme yaa ngi tudd, man kenn rek lay tudd ndax moom mooy président bi fi mu toll nii. Muy Ousmane Thiam.
Ousmane Thiam, oui.
Mais ci management bi nga xam ne moom la ñu taxaw depuis 3 ans.
Oui.
Boo tuddee rek beneen tur, am na ñoo xam ne dañuy daal di gis seen bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Mais dama naan ci pas-pas bi nga xam ne moom la nit ñi am, te nag ay kilifa yu mag ñoo fa génn.
Dëgg la, waaw, école 2 moom a produit de grands.
Des professeurs, des professeurs d'université.
Wallahi ndeysaan, waaw.
Ñoo nga xam ne tey yàlla def na leen ñu doon des présidents de conseil d'administration ba nekk à la retraite.
Wallahi.
Ñi doon ñoo xam ne ci wàllu taxawaay foofu daal laa yem. Waaye
Non, mais am na solo, mais initiative yooyu, est-ce que waruñu ko gën a lancer également? Parce que maa ngi ko doon wax ñoom président ak ñoom ne, mais c'est vrai que ni def na tache d'huile au niveau de l'école 2, yéen a ngi génne seen di wuti ay fonds sax extérieur di ci jàppale école bi, tabax ay blocs sanitaires, réfectionné ko, parce que man question assainissement moom je suis très intéressé. Mais est-ce que loolu waru leen dupliquer également, pousser yeneen écoles yi, je ne sais pas, en termes de jubilé wala quelque chose, pour que ñoom tamit ñuy def noonu, pour que yeneen écoles yi tamit mën see gis seen bopp?
Waaw, xam nga, dafay am moment yoo xam ne liggéey bi kese moom ngay jiital.
Dëgg la, waaw.
Waaye nag des moments de communication, benn jour ci at mi wala ñaari yoon ci at mi wala ñetti yoon ci at mi, mu am événement boo xam ne da ngeen koy créer ci biir école.
École bi, waaw.
Bu ñu yàlla suturalee, ñu am impact ci wàllu bi nga xam ne moom mooy communication. Impact ci wàllu communication mooy tax journaux yi, télévision yi, rajo yi, réseaux sociaux yi ne ah, il y a un exemple à suivre quelque part. École 2 bu Pikine, ci wàllu yi nga xam ne moom mooy développer communication bi, liggéey bi nga xam ne moom lañ ciy sumb, yaakaar naa ne dinañu déggaat bu baax a baax a baax.
Incha Allah rabbi, waaw, parce que Barka Ba mu ngi fa la jànge, ñoo ñëpp Barka, ñoom ñëpp fa lañ génnee, ak ñi nga xam ne ñoo di Assane Ba, waaw, ñoom ñëpp vraiment y a de grands communicants ñoo ngi ci biir.
Dama ne la bugguma tudd tur, parce que boo tuddee tur moo am ñu mer.
Waaw, non, am mënul ñàkk, foog ñu tudd ay tur, waaw, ñooñu si liggéey communication lañ bokk.
Autorisé wu. Yow mën nga ko autorisé wu, waaye dama naan ci liggéey boobu, ressources nécessaires yi am nañ ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Ki nga xam ne moom mooy le président, fan yële passé jokkoo nañu. Mu ne ma: "Pape, on va impacter." On va impacter dafa jëm d'abord ci xale yi, niñ leen di taxawee ci liggéey bi d'abord.
Waaw, am na solo.
Nan lañ leen di jàppale ci liggéey bi d'abord. Parce que booy taaral ne damay wone, fexeel ba mu nit ñi jógee, bu ñu ñëwee, la ngay wax ñu fekk ko fa.
Absolument.
Te sur ce plan là, yaakaar naa ne am nañu pas-pas bu mat bu jëm ci ni ñu war a taxawee li nga xam ne moom mooy xale yi d'abord. Il y a un an, koo nga xam ne ñun ñëpp, suñu génération lay wax, entre 60 et 70 ans yi, suñu génération, ci maître yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal fi mu toll nii ba léegi, muy maître Ndiaye Bernard, moom la ñu sargal. Sargal ba am na yaatuwaay ak dayo boo nga xam ne macha Allah, alhamdulilah.
Waaw, incha Allah, jërëjëf grand Amadou.
Yooyu yëpp nag day doon ay sumb yoo xam ne ci wàll bi nga xam ne moom xale yi bu ñu ñëwee, ñu ne ah, fekk nañ kaye, fekk nañ bic, fekk nañu xeetu livre boo nga xam ne moom la ñu soxla. Bu ñu soxlaa seen bopp. Te ndariñ ñu baal ma nag,
Tur bi ñëw na. Ndarim Diop taxaw na ci taxawaay bu mata mata.
Waaw, Ndarim Diop, waaw, parce que c'est un acteur, c'est un grand acteur de l'assainissement, Ndarim, waaw, parce que moom wax dëgg Yàlla taxaw bu ñu ci taxaw, parce que ñun ci bokk nañ ci kuréel yu bëri yoo xam ne ñu ci ànd di ci liggéey ci wàllu assainissement. Donc wax dëgg Yàlla moom tamit taxawaayam gis nañ ko ci wàllu assainissement, lu ci am solo la, Ndarim Diop.
Mais xam nga Ndarim moom kenn mënul dara. Kon dañ naan Ndarim moom kenn mënul dara. Sama rakk la, sama rakk la lool lool lool, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom ci liggéey bi. Te nag dafa jéggi li nga xam ne moom mooy ay ci biir commission laa bokk wala ca bële commission laa bokk.
Dëgg la.
Déedéet, dafa doon vraiment une centralité boo nga xam ni. Buñ ne ah ñu ngi liggéey ci école ba, ñi nga xam ni Yàlla may na leen ko. Seen yitte yëpp dañ koy daal di bàyyi ndeysaan.
Jërëjëf grand, xam naa nag waxtu wee ñu xoj na, mais am na solo trop ñu partager ak yow expérience bi, partager ak yow li nga xam ni moo di.
Yaakaar naa ne sax man li may ñaan mooy Sud dem defi reportage.
Waaw. Defoon nañ ko, waaw, defoon nañ ko daaw.
Waaw, loolu Ñoom day marem.
incha Allah dinañ ko tëbbalaat. Waaw, incha Allah.
Waaw, mais vraiment dafay doon loo xam ni.
Incha Allah.
Comme dañ ne nañ ko yaatal. Ñiy dégg feneen ci Sénégal lay wax wala sax ci àdduna. Parce que Sud FM dafa yaatu.
Dëgg la.
Dinañ ne ah am nañu royukaay.
Jërëjëf grand.
Maa ngi lay jërëjëf Moussa.
Jërëjëf Pape Amadou. Waaw, kon nag bu Gazette, waaw, ñu ngi koy gërëm di sant ci intervention bi. Ah waaw, parce que c'est des modèles de réussite yu am solo, ndaxte nag dañoo gis ni li ñuy liggéey école 2, école Pikine 2, waaw, foofu ndaxte anciens yi macha Allah dafa meññ nag ay kilifa yu bëri. Ñoom ñëpp ñu dajaloowaat di dem di wuti sax ay partenaires ñi nga xam ne seen poche Yàlla mel nañ ko, ñuy génn defaraat école boobu. Kon nag mu doon école boo xam ne daanaka boo fa jaaree dafa mucc ayib. Loolu lépp di communauté bi ñoo ci dugal seen loxo. Rawatina nag man lu ma ci gën a intéressé mooy partie assainissement bi, environnement bi. Gis nañ si changé waat bloc sanitaire yi, yokk ko, ndaxte am na enquête boo xam ne daanaka rek récemment def nañ ko ci banlieue bi. Boo enquête boobu day wane ni daanaka li jëm ci wàllu école yu bëri seen toilette dafa am jafe-jafe. Kon nag si suñu xoolee rek école Sotrac bu Yëmbal foofu, daanaka ci benn maanaam huit élèves, maanaam ci 1808 élèves, soo xoolee huit blocs moo fa nekk. Kon nag mu doon loo xam ni bu ñu defee ratio bi rek mooy maanaam 122 personnes ñooy bokk benn toilette. Waaw, loolu nag mu doon loo xam ni ay jafe-jafe la ci li nga xam ne moo di ci wàllu bërëb yi ñuy jàngee, surtout nag li jëm ci wàllu li nga xam ne moo di des toilettes adaptées yi, xale yi nga xam daanaka ay handicapé lañu, ñu bàyyi leen ci xel. Loolu tamit lu ci am solo la, ndaxte ñoom tamit dañuy bëgg a dem ci biir ñàkk am jafe, maanaam bërëb yi ñu suturlaay moo tax léeg-léeg sax loolu day tax ñu bàyyi école, ndaxte nag da leen di indil gàllankoor yu bari. Yooyu yëpp c'est des choses yi nga xam ne moo di collectivité territoriales yi war nañ ko mën a jël en charge, ONG yi ci liggéey ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci ñu yëngatu ci bu baax a baax, ndaxte nag problème assainissement lu am solo la, surtout en milieu scolaire. Kon nag mbokk yi, xam naa waxtu moo ñu xoj, ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di gërëm baax tamit l'artiste Pape Diouf si initiative boobu, ndaxte nag tabax ay bloc de salle de classe lu am solo la ci Jaxaay. Kon nag xam naa waaw, loolu tamit lu rafet la, ñu ngi ko siy gërëm di ko sant ak ñeneen ñi nga xam ne def nañ ko te bëgguñu sax ñu tudd seen tur. École ñëpp la, na ci ñëpp dugal seen loxo, ndaxte suñuy doom ñoo ciy jàngee. Kon nag loolu di gërëm Bass Joxaane, waaw, moom enseignant la tamit, waaw, ñu ngi koy gërëm baax, moom jàng rek lay wax, njàngaleem njàngale rek. Waaw, di gërëm tamit waaw le sous-préfet de Sindia, El Hadj Omar Dia, ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun di ñuy déglu si waxtaan wi le ci 86 Sud FM, seen émission la ci xam. Ba beneen samedi rek incha Allah dinañ fi ñëwaat ci yeneen waxtaan. Mama Moussa Niang bu RTS, waaw, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, moom tamit mu ngi ànd ak ñun si waxtaan bi. Kon nag ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ànd ak ñun ci waxtaan wi le, ba beneen samedi sur seen rajo, si seen si wax émission loo ci xam. Jërë ngeen jëf.